Nga ko man bu ko takkee laa bu jeex ndax da ko man. Tey noonu ñoom ñaar. Elton kal na ko yëg ko. Maa du la tuur Elton. Kal bi daa sori da la tëgg mboot. Door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu naama. Ay waay Samba.
Mbokk téléspectateurs yi ñuy topp ci seen télévision régionale, waaye jërë ngeen jëf suñ mbokk internet yi nga xam ni yéen a ñuy suivre ci 3W Thiès Prestige. Mbokk yi, amaan nañ mbégte ak contentement ci seen émission Galgal. Émission baa ngi noonu, di émission boo xam ne si ni vraiment day dox lépp loo xam ni day jëmmal taarixu làmb, day jëmmal culture làmb, waaye tamit day jëmmal li nga xam ne mooy làmbi démb ak làmbi tey. Ci noonu ñu ngi nuyu baax kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di ñaan ci réew mi jàmm, di nuyu suñu mbokk yi ci maison d'arrêt et de correction yi, di leen ñaanal natt boobu nga xam suñu borom moo leen ko teg, Yàlla na ko teg ba mu set wicc, te bu leen ko tegee Yàlla bu leen ko tegaat. Suñu mbokk yi ci hôpitaux yi ñu tëdd seen lali kër, ñi démarré jàngoro, Yàlla na suñu borom saafara leen ci ndox mi ni naan. Mbokk yi, ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax sëñ maam Cheikh Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, di ko ñaanal Yàlla na sut maam ji aw fan. Di jaajëfal tous les téléspectateurs yi nga xam ne vraiment dañuy topp seen émission baa ngi nii. La fois passée toogoon nañ fi ak ndaanaan yi nga xam ne miin nga leen suñu écran, Safi Dieng ak Mondo Mbaye. Ñu waxoon bay daaneel nag, kenn ku ci ne am combat royal yoo jukki woon, ñun leen woon dimanche bi di ñëw nañ ci waxtaan. Waaye lu muy loolu tamit nañ fi dalal kenn ci doomu ndaanaan yi, Siré Dia numéro 2, ñu gën koo xam ci Ale Sarr, waaye mu duppee boppam l'ancien directeur du poste muy Siré Dia. Nee naa ko nag Siré Dia mi nga tudde sa bopp moom daa mel ni saway jig na la jigu la dollar nga yéeg-léeg nga yéeg ba mu neex la, waaye léeg-léeg noonu ngay wàccewaat ba mu saf la. Ci noonu nag ñu ngi koy jaajëfal bu baax moom tamit, moom lañ ko invité ci plateau bi. Waaw, di jaajëfal le PDG Pape Doumbia ak mboolem personnel yi ci kër gi. Jéena ba maa ngi lay nuyu bu baax, El Hadj, kontaan naa ci yéen. Acu Monde Mbaye, kon ma bàyyi la nga nuyoo mbokk téléspectateurs yi.
Waaw Seck, ñoo ngi nuyu téléspectateurs yi, ñoo ngi sant Yàlla du bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Ah, di wax ni li nga wax léegi rek mooy caméra yi min nañu. Waaw, di wax ni non émission Galgal moom la ñëpp doon xaar. Waaw, vraiment ñu sant, ñoo ngi sant ñëpp, di nuyu Safi, di nuyu Ali Sarr.
Aco.
Di nuyu ñëpp rek, ñoo ngi ziar ñëpp.
Mi ngi noonu. Ah, Monde Mbaye moom day sama waay joo xam ne vraiment El Hadj soo gënee mën a gaaw a jige si rek. Tey nag Seck Ndaan xam naa fi ma fël moom Monde Mbaye xam naa lii na la saf de.
Non, c'est que fi nga fël moom tubarkalla fi de.
Waaw.
Sànq doon naa ko jéem a kii sax, mais vraiment rafet na trop.
Waaw, da am lu may sàcc xam naa.
Waaw, mais xam nga nag dañoo toog ak benn milliardaire muy Safi.
Waaw, temps yi moo ma yor.
Non, temps yi moom gis nga. Barki démb nag may na ma 300 mètres carrés.
Moom ma sponsorisé de.
Non, ndaanaan la Safi kay, gisoo daal yi ma sol moo ko jënd jox ma.
Te nit da ngay bëgg sa bopp.
Non.
Xam nga nit da ngay bëgg sa bopp, bëgg sa bopp nag bokk na ci li nga xam mooy gëm sa
Mais nag dégg naa nag temps yi daa boole woyaan bu métti ndax Fodé nee na ma. Ci woyaan bu métti la nekk.
Tel ngaa sànni xeer, na nga ko bàyyi mu nuyoo jàng.
Fodé nuyu na la.
Safi.
Waaw, asalaamaaleykum El Hadj Seck Ndaraan, xale bi toog ci jamono kenn dootu ko mim. Di nuyu El Hadj Monou Mbaye le grand consultant, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu le PDG Pape Doumbia, di wax ni ñu nuyoo carte mbër. Asalaamaaleykum, gannaaw bi ñu sant Yàlla jël ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Ñu ngi nuyu Serigne Moussa Mame Mbacke Fall ki nga xam tey ji moo teewal si xibra foofu ci kaw Sara Fall. Di nuyu Fall Baye Assane, di ko ñaanal ñoom ñaar ñëpp ñu yàgg fi lool, ak Serigne Amdi Khady Fall suñu xalifa bi. Di ñaan Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi.
Amiin yaa rabbal.
Di wax ni Seck tey jii dañoo am invité bu mag.
Waaw.
Bu ñuy wax Alé Sarr.
Siré Dia.
Siré Dia numéro 2 di suñu doom. Vraiment di champion marqué empreinte am. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Seck loolu mooy nuyoo bi.
Daa mel mu ñuy napp nag.
Ah, ñu mën a fa napp kenn.
Ah, xool ko muy jéem a ñàngal, xam nga moom tamit sa waay dafa xaw a soof. Moom dafa soof trop.
Fodé, je suis en direct à la télé. Ci télé bu mag bi nga dema woon nii tamit.
Non, na bàyyi loolu aco. Alé Sarr, Siré Dia numéro 2. Waa kër Mama Talla Mbaye yëpp nag ñu ngi leen di nuyu. Ngéwél gépp xam naa Waaw, ñoom seen maam a baax, bu seen maam baaxee ñu bari.
Danoo bari nag, mat nañ double fay de.
Aco, nuyu naa la Alé Sarr.
Seck, ñu ngi lay fay di wax ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sama sëriñ Sëriñ Mourtala mu Sëriñ Fallu, di sant ñi ma bokkal plateau bi ku mel ni Mon Mbaye, sama papa ak papa Sall, di la santaat yow bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di sant ak lu làmb gépp ak képp kuy bëggee Siré Dia numéro 2 rek, xam nga, di sant fi ma jógee muy waa penc ma, di leen jox seen wàccuwaay bu baax ak Marna Fall ak ASC yëpp, maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Mais boo xew neex na de, soo xewee nii ngay waxee. Maa ngi nuyu suñu mbokk yi, ah, waa penc ma, mais soyez sérieux, man xam naa la waxee woon ni wala li nga xew la.
Non, xoolal, wuy ma, bàyyi sa yii, yow ambianceur nga. Ah, am déet gars yi.
Non, c'est que toog ci victoire dafa neex de, victoire wopp law.
Kon mbër dina bew.
Non, waxuma beew de, en tout cas dama ne toog ci victoire daal daa neex, mais waxuma ni mbër day beew.
Moom noonu la mel. Xëy na tamit toog ci victoire neex na. Mais nit ku yaru la, nit ku am jàmm la, et puis làmb moo demee noonu, parce que tamit moom su bëree mu neex, su feccee mu neex. Waaw, ndax boo ko invité nii nga dégg ko mu ni tekk, mais su bëree mu neex, su feccee mu neex.
Mooy daaneel jeeg ji.
Waaw, mais parce que danaan.
Jeynaba, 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 xoolal ma open press.
Waaw.
Open press Siré Dia. Jeynaba, nang ma seetal après ci kanam nga dencal ma ko open press Siré Dia. Am na fu muy fecce bay daaneelam bu mag boobu. Dégg naa maana fal ay jeeg dañ koy woo téléphone. Saafi li ma lay wax nii du wax Waaw, dañ koy woo Dañ koy woo téléphone ba jot ko.
Moom mi. Ban jeeg la ci jeeg yi? Jeeg bu gàtt wala jeeg bu njool?
Non, jéeg ji nañ bàyyi jàmbur.
Ni ko Siré booy feccati bay daaneel.
Non, jéeg ji nañ bàyyi
Waaw, dafa yóbbu gauche wala droite.
De ko de waaye sa daaneel bi lan la? Looloo ko may bës, daaneelam bi moo ko may bës.
Dëgg la li ci yéene kaay.
Mbërëm géwél yàgg naa sa xorom.
Ah.
Mais Seck mbaa du mel daanalu Assane bi, Assane. Assane
Mais Seck.
Non, yow kii daaneelam beneen affaire la de.
Assane Seck benn daan la muy côté gauche bi, Assane buy daaneel bu newul gauche bi ni du daaneel.
Assane day was, loolu mooy was.
Waaw, mais xam nga daaneel am na solo, mais mbërëm géwél mos sa safa di xorom am na fenn.
Déedéet, moom saful.
Mbërëm géwél yëpp sa xorom ca booy ñang ba léegi, mbërëm géwél moo gis day sa xorom.
Non, Siré da
Xam nga njaga ñang daal ñëw ci làmb ji naan sulum le ba jolle jéeg yëpp njaga ñang lañ toppoon.
Acca, mi ngi noonu Safi, mu mel ni kon yor nga présentation Siré Dia, maanaam nga indil ñu tuuti kañ la dugg ci làmb, kan mooy Siré Dia, Safi Dieng?
Waaw, mbokk yi seetaan Prestige TV, invité bi ñu dalal tey muy Siré Dia numéro 2. Moom mi ngi juddu en 1992. Début carrière mi ngi ko entamé début 2014. Nombre de combats yi maam am na 6 combats, 5 victoires ak benn défaite. Siré Dia, premier combat mi ngi bëre ak Ama numéro 2 bu R100, tekki Burxaan bu Kaay Baax, tekki Ginjeer bu R100, tekki Bébé Balla bu R100, tekki Caatu Samba Diaw bu Jaxaaw, tekki Volcan bi nga xam tey ji moom it écurie Jaxaaw la nekk.
Mooy Njaxate.
Waaw, mooy, waaw, Volcan mooy Mbàkke Badiane.
Moom la mujjee daan.
Waaw, moom la mujjee daan.
Kooku moo nekkoon drapeau monsieur Pape Doumbia.
Waaw.
Drapeau bu mag bi.
Mooy drapeau bu mag bi, keroog maa yow tëj nañ télé bi Seck.
Nan ko teg ci kanam.
Waaw, di nuyu Pape Doumbia ma xam keroog ni mu ñëwee sagal ci Baye Samba. Loolu dafa garaaw, délégation bi mu àndal.
Moom ndeysaan, moom mooy rafetal plateau bi monde. Lu rafet lu fi nekk moo koy wax.
Mais Seck, yow xam nga li waral loolu mooy.
Ni la Safi présenté monde ma ñëw, ni la Safi présenté ah ci parcours bi, ana looñ ci mën a wax?
Waaw, li la ci mën a wax mooy làmb moom danoo judd fekk ko. Xam nga bu nee tey jii kuy sa papa ñu ni moon na bàyyi, kon xam nga ne tey jii ñun buñ bëree buñ bëreewul yëpp ay mbër la. Waaw, ba pare juddu ci keppaaru Modou Anta, xam nga nekk xale nekk ci ginnaawam, muy foye làmb ñu nekk ci ginnaawam. Xam nga bu demee contact des fois ñu dem seetaani ba amooru làmb dugg ñu comprendre, des fois ñun sa papa toj na fee làmb, affaire yi patati patata. Tamit suñu bëree tamit bi ñu nekk xale ñu mën a bëre lool, comprendre nga dañuy fekk géew ñuy bëre sax. Ñu ni papa mbër la, affaire yooyu. Boobu xamagul ni sax moom day bëre yooyu, mais làmb tamit di dox di dox, ndax làmb moom Yàllaa lay suturaal rek. Dugg bi mën naa yeex, mën naa bañ a gaaw, mais da ngay def fulla rek. Ndax biñ tàmbalee bëre yàggul dara, mais ñëw nañ wane fulla ak jom. Ban lépp loo xamante ni mbër dina ko am Cees, bu ñu tuddee dinañ ñu tudd. Ndax loolu mooy fulla rek ci làmb. Amul xale nga, amul mag nga, amul yaa gudd, amul yaa rëy. Ñëwal wane fulla ak jom, ndax benn métier la boo xamante ni amul luñ fi xaar quoi, da ngay ñëw rek rayante ko daal dem, bu jeexee jeex na. Waaw, mais du lu ñuy toog fii di ko meññee ba mooy loolu daal. Waaw, loolu daal la.
Aco, mu mel ni sa premier combat ci arène, ko njëkk a dajal mu ne?
Waaw, Ama laa mu njëkk a deseel, Ama numéro 2.
Na ko daane?
Ama maa ngi moom dañoo sama premier combat la nag. Léegi boobu xam nga rek sa premier combat dóor daanaka bu ñëpp dañ laa la teeyal nii ngay demee nii ngay demee. Ma xam ne combat bi tamit pour bu ma ñëwee bëgg a bëree ak moom rek day xaw a indi difficulté ci man. Ma ne naa ñëw xeex ak moom. Bi arbitre sifflé rek ma déclenché bagarre, mu remise ma, ma dolli, mu remise ma, ma mujjee koo tuuse nag. Te bu ma ko tuusee xam naa ne dina fayu si, ndax booy bi daan dem ay tuubaatul di bëre foofu ay bëre dóor ak yooyu. Ma xam ne kon kii xeex bi moo ko gën a lum am. Bi arbitre sifflé nag ma sàcc ko première gauche, mu remise ma, dóor ma, dóoraat. Sama dernier coup gauche ci la màmmee daw ñëw, ma jël tànk gauche am comme ni ma def Mbàkke Badiane nii laa ko def, coppet tànk gauche bi, mu naan day mboor, ma mbaar ko daw wër ko ndomba, dóor ko ñaari coup muy daw, ma plaqué ko.
Yomb na de.
Mais nag c'est que combat bi ko lancé.
Waaw.
Combat ak Bébé Balla la.
Bébé Balla bu Ersan Mbooloo.
Voilà, parce que boobu dafa nekk ci dynamique boo xamante ni da doon bëre di daan, di bëre di dóor muy daanu.
Waaw, jibi weñ gi la mujjee jàpp duma ko ba ceetaan mi xam.
Waaw, gis nga ñëpp doon si ñëpp dóori baaba naar ya. Jibi sax suñu rakk la, ñoo ngi koy encouragé bu baax.
Keroog ay dara réerul.
Waaw, man mi sax réeru ma bàyyi.
Keroog laa gis ñu dóor mbër, ñu dóor mbër ba.
Laay Njaay rek daw dugg
ba ma ñëw ci moom. Di ko dëkk micro maan teggi leen saxaar si ma jigéen ma fi tiimale.
Waaw.
Micro bi maanaam dafa tàng ci moom, jibi weñ gi ma.
Waaw, lamb noonu la, des fois nga am tàkkusaan gu métti.
Ma dëkk ko micro bi, jibi weñ gi naa ma ni sekk tegg sa tëli bi dafa tàng.
Waaw, waaye nag gis nga gàccee dóor gàccee daan faj na ko.
Waaw, dëgg
léegi nag boobu magam frère am. Mu ngi préparé ndax keroog ñëwoon na làmb ja. Coow lu bari topp ko nag, mu ànd ak Bébé Balla ñëw, ñu ne Alassar Bébé Balla, combat boobu moo ko taal. Xam nga am combat yoo xamante ni mooy taal mbër.
Dëgg la.
Am combat yoo xamante ni fi ngay jógee doon mbër ba faw. Mooy la daloon Eumeu Sène contre Ousa.
Waaw.
Contre Ousa moo taal Eumeu Sène. Daa am combat yoo xamante ni moo lay taal. Du dëgg. Léegi Non non.
comme précise ni mataale rek. Xam nga nekk naa ci rajo yi wër a wax a wax a wax.
Wax nga ba dee Corkaan FM ñu lay siis.
Fu ne dem naa fa.
Waaw, dem nga Corkaan ñu lay siis.
Ñu ma Corkaan waaw.
Ah bon, da nga doon siis.
Seck yàgg nañu koo siis.
Yàgg Waaw.
ndeysaan, daa yàgg téye fii.
Mais nga si ndax yooyu ci seex yi.
Non, damaa galère de.
Des fois mu nar a wax ñu dompal ko ci suuf.
Waaw, naan noppi naan ma bu kuti fotee ci yàpp ngoo ko catu. Yàkkamtee jël pay yóbbu dëgg ko gën. C'est moi, c'est moi, c'est pas lui conscience.
Le meurtrier, c'est
Waaye nag xam nga.
Maa muñ, maa muñ.
Pape Doumbia bi nga xamante ni moo la def nii, moo ñu def Pape Doumbia sax moo ñu def nii quoi. Parce que fu ñu romb ci dëkk bi. Billaay wallaay taala.
Moom Seck nga ni. Waa gi dañu la.
Saa bi damaa bëgg a dugg. Papa Lamine Ndiaye bu Corkaat FM, sama papa ji maa ngi lay nuyu. Kooku moo ma def ni ma mel nii tey. Moom ndeysaan, ndeysaan moom moo ma jàppale. Moom ma njëkk a dalal ci rajo, téye ma fa. Waaw, su ma amee lu ma metti mu waxtaan ceeg man, moom ak père Baba Camara bu Sud FM ak Max Maguette Gueye.
Père Baba daan naa ko ñaari yoon.
Bu rajo Dunia. Man ci ñooñu ñoo ma formé. Doon ma teg seeni pegg di waxtaan ak man, di ma teg ci yoon, naan ma ëllëg bu puso bi réeree man nga koo feeñal. Man ak El Hadj Moustapha Ndiaye. Moo tax tey je défie quiconque. Fii Thiès ku wax làmb.
Fii Thiès ci làmb.
Waaw.
Yow ak El Hadj Moustapha Ndiaye yéenay le meilleur.
Acco kon waa Rési su paree rek ñu dem seetaan Bébé Balla ak Siré Dia numéro 2.
Siré Dia numéro 2, combat bi ko tax.
Fii la mburu mi tàngee. Lamine Samba day wax lu ko saf rek, mais mburu fi muy tàngee dëgg-dëgg saa fi mburu mi tàngee.
Non, daa bëgg ni fonde bi fi lay tàngee.
Fonde bi.
Waaw, fonde bi fi lay tàngee.
Fii la fonde bi tàngee. Te ku lappi lappi ñu diw la ci.
Ndeysaan, déggal Fa Njaga Njaay nee na Samba yaana nga Njaay doo laa lay baaxu góor. Bébé Balla googu taxaw kaar macha Allah am taxawaay, waaye Siré Dia ngi noonu dongali wut si ko. Arbitre ngi leen di seet ñoom ñaar, arbitre ngi leen di xool ñoom ñaar. Micro bi comme ab jeex na ma koy jox. Ñoom ñaar ñëw leen, arbitre leen di boole. Di ngeen daje bu leen yàkkamti, di ngeen daje, di ngeen daje bu leen yàkkamti. Maa ngi nuyu Malick Laye Diouf, Malick Laye Diouf surtout Armon. Ay waay Malick tànk ba Malick, yàlla yàlla taneel la macha Allah. Ba nga jugee Prestige feeñ na, production jooy na. Malick teel a xëy guddee wàcc, jàpp sa njàmbur am jom nu ngoo liggéey car macha Allah. Seul le travail qui paye. Noonu la yàlla ku mbëgg la teg nattu. Waaye Papa Sow, Biram Ali, Biram Ali, Papa Sow kenn du moom, kenn du moom. Nouvel directeur technique ne moom da lay xool jox la matériel yu nor. Arbitre sifflé na génn seen diggante ñoom ñaar. Bébé Balla sunu càmmoñ, Siré Dia sunu ndeyjoor. Tey jii ci dimanche 22 décembre 2019 fii ci stade Maniang Soumaré bu Thiès. Bébé Balla Boy Sambolo, Siré Dia bëgg sa waajur. Astaghfirullah bu Thiès mbooloo. Bébé Balla Ersa mbooloo moo féete sunu càmmoñ, ngembe ngemb lu ñuul li. Ña ngay doxawet. Siré Dia jàkkaarloo ñu, Siré Dia laaw na gauche, Bébé Balla gauche encore. Siré Dia bul encaissé, Siré Dia bul encaissé. Xale boobu bagaar bi muy bagaar baaxul, waaye soo encaissé koom lamb day yàqu. Bébé Balla nga direct wuti Siré Dia, door na Siré, dina ko door. Siré Dia dem na door na ko mu daanu. Siré Dia door na ko mu daanu. Loxo dar na gémmiñ, loxo dar na gémmiñ.
Siré Dia door na ko mu daanu, loxo dar na gémmiñ. Siré Dia door na ko mu daanu, loxo dar na gémmiñ. Bébé Balla, laa ilaha, Siré Dia door na Bébé Balla mu daanu. Xoolal Bébé Balla, xoolal Bébé Balla.
Man maa monté combat bi.
Oh.
Maa monté combat bi diggante Siré Dia, yaa ngi dégg, diggante Siré Dia laa monté ak nu mu tuddati, ak Junior bu Morolan, Bébé Balla ak Bouba Jaxaw, ñoom ñaar ñu ànd dem ci ab promoteur dëkkante ba boole fa seen bopp. Moo tax xamoon naa ne combat bi lii rek moo ci mujj.
Da koo dóor, moom dafa jaaxaan sax.
Bu ah, xam nga Bébé Balla dafay ñëw daje fii ak.
Siré.
Réaction bi nan ma bàyyi, réaction bi dem, nan ma bàyyi réaction bi.
Lan laa la waxoon? Lundi lay comprendre. Drapeau bi sama drapeau la. 10 000 problème Abdoulo ñooñu ñoo ma tax a jóg. Dóor naa ay kuy dal, mais man gaynde laa. Ci kanam ngay comprendre.
Mais Siré, mais xeex
Seydina Mohamed, ma waatal la, ma waatal la, sama loxo bi musuma ko yëkkati dóoree ko. Su ma ko dóoree rek raya tax ma dóoree ko, waaye dafa.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Xam nga lu am solo.
Waaw, mais Modou.
Mais ni ngay commentaire noonu la jël lii di demee.
Waaw.
Loolu moo tax Thiès Prestige nag war nañoo xool gars yi de.
Njàng mu mokk, macha Allah.
Non, dama ni bu ñu demee direct ci lamb yi, bu ñu commentaire noonu la lamb ji demee. Même combat bi passé rek. Booy mu daan tëdd combat yi ñu doon commentaire yëpp.
Waaw.
Parce que démb yaa ma ko envoyé.
Ça tombe juste.
Ça tombe juste, mais kon Thiès Prestige am na ay techniciens yu mag.
Waaw, mais Mais Modou Mbaye.
parce que tamit dañ cey nekk. Waaw.
Safi, bu ñu taxawee ci combat bii nga seetaan sànq. Alé Sarr bagaaram bii mu bagaar, ndax baax na donte moo daan? Ndax bagaar baax na, Safi, en tant que lutteur en activité?
Waaw, mais xam nga en général ndaama xeexam warul bari ci làmb. Parce que ndaama attaquant la war a nekk. Te attaquant soo ko bëggee nekk tamit mënoo nekk xeexkat.
Dëgg la.
En général ndaama day riñaan, mais balaa ngay riñaan day fekk nga dóor adversaire bi ba mu perdre contrôle. Nga soog a dugg ci gardam nag pour jëm ko jàpp. Parce que Fils de Balla, booy xaw Bébé Balla sànni na ko deux fois law gauche à tout moment, moom rek laa bi doon la insister, mais bu ko bii bi liiree, parce que booy macha Allah dafa am nag lecture de jeu ci biir combat.
Moom Siré Dia.
Moom Siré Dia. Léegi nag Siré Dia di ko liir deux fois, troisième fois bi nag bi mu déclenché ba mu romb, ci la boobu tëjee ak moom, fermé ko arrêt droite. Moo tax mu ngi ko dóoree sax au lieu mu daan, mais dafa detteelu.
Dafa ah, loolu mooy detteelu.
Loolu mooy detteelu.
Wëlbit gang.
Waaw, mais nag bi mu dóoree crochet droite bi, ñëw ci kaw booy bi, chargé ko, booy bi dafa def un pas en arrière. Bàyyi ba mu dóor ko crochet droite moom ci boppam. Booy bi arrière.
Cey cey jërë ba sama jinne ji, xool la muy seet, waaw.
Waaw, gisoo remise bi ñu ko dóor moo ko tëddal ni, gisoo, xoolal fii. Xool fii, dafa jug dóor arrêt de gauche. Moom ni muy dóoree sax baaxul, mais parce que booba tey ale ngi xool rek. Siré Dia ngi koy xool di noo di arrière, di ko xool, di ko natt. Fekk gisoo mu ngi koy natt, mu ngi natt, booy baa ngi dox di ñëw.
Léegi Siré.
Waaw.
Nettali ci gémmiñu borom la dàqe fii bi ngeen di xeex fii, defal ñu lecture bi fii.
Waaw, fii moom. Damaa xool.
Nan ko jeena ba indiwaat tuuti.
Waaw, man dama xool façon xeexinam quoi. Moom su ma ko dama ko njëkk a tegal pied droite.
Waaw.
Xam ne ma tegee pied droite dóoral ma dóor lay nekk. Te moom droitier la, moo ma sut ay loxo. Ma indi sama pied gauche pour mu jot sama kanam day jafe. Comprendre nga?
Dëgg la.
Mooy waral ma denc sama droite bi, tàllal sama loxo gauche bi. Boo su xoolee droite bi di jóg, gauche bi rek ci lay joxe, ci lay jàpp, moom day dóoree gauche droite. Gis nga?
Mais fii yaa ngi reculer de trop.
Waaw, non, damay reculer di ko liir. Gis nga fii damaa tekki sama tànk rek daal koy remise. Boo xoolee moom damaa laaw bi loxo droite, loxo gauche am wàccee rek.
Waaw.
Ci laa indi sama loxo ci kawam.
Mais Bébé Balla, ku yi nga encaissé ci moom, loo yëg?
Bébé Balla benn koom dalu moom. Ma wax la ko tey jii, benn uppercut moo ma dal, mooy bi ma koy dóor. Xanaa moom looloo waral ma dóor ko. Benn koom kese moo ma feresu bi muy génn.
Feresu wala dal?
Felesu. Bi ma felesoo ci laa jël sama tànk droite bi, reculer ko ci ginnaaw, taxaw nag. Ndax man boo ma am na benn yooyu coup yoon boo ma ko dóoree du ma arrière te du ma bouger te mètre. Damay rey rek baa ma rey la.
Mais coup bi mu la felesoo, yëg nga ni coup bi bu la daloon.
Waaw, léegi nag bi ma felesoo laa ni kon nag kii.
Caaxaan.
Jëratul xaar muy fërërëri.
Mais Seck, Bébé Balla coup bi mu jël nii ba daanu ci, est-ce que xam na ni moom la Balla Gaye jël contre Gris Bordeaux?
Ah bon?
Si.
Waaw, mais nag saa fi defal ndànk, Bébé Balla coup bi mu jël contre Gris Bordeaux. Balla Gaye coup bi mu jël contre Gris Bordeaux.
Waaw.
Daa daw dóor ñu daa ko remise, mais Bébé Balla bi muy def série di dóor di dégagé wu, dafa nekk ci digg tànk Alé Sarr.
Dugg ci biir garde.
Mais dafa dóor ba génn.
Garde bi. Non, génnul de.
Mais Mbaye dafa dóor ba génn.
Daa ñëw, maanaam Ale da ko tegal ndëggu sërëx, mu dugg ci biiram.
Waaw.
Bi ko crochet menton bi dalee, Ale daa nii rek, Ale sibil bi mu dóor fi mu dóor loxoom fa la manto bi dal.
Voilà.
Mais avant àll di ko dóor laa ne dama ne dama ne Avant àll di ko dóor.
Xaar xaar non, dama ne.
Cey sama ñaari làmbalo bi.
Ale moo ko Non, Ale moo ko pèse. Ndax moom mooy arrière di bi dox di
D'accord naa pièce bi. D'accord naa Mais dama ne avant ko àll di dóor, dafa fekk Balla déséquilibré wu.
Maa ko ëri ci pèse.
Déséquilibré mooy dafa dugg ci centre de gravité Alé Sarr bi.
Parce que dafa dóor ñaari loxoom yëpp benn coup dal.
Waaw, mooy li ma la wax, loolu mooy centre de gravité jàmbur la dugg.
Waaw, léegi bi mu duggee centre de gravité jàmbur nag ci la ko remisé.
Ci ligne de tir bi tey jii fekk Bu doon wàllu tir la, wàllu personne naan dafa dugg ci ligne de tir jàmbur.
Waaw.
Centre de tir bi la dugg. Te bi fa diggee nag ba déclenché booy bi laaw booy bi.
Xam nga kii Xam nga dóor ki koy def dëgg.
booy bi fere laaw bi. Dóor ko arrêt.
Dóor ki koy def mooy ki ñeme. Ki ñeme mooy dóor. Bu dee saafi dóorkat la, no puncheur, loxoom diis na. Mais Alé Sarr bu ragaloon dañ koy dóor sax mu daanu. Mais keroog làmb ji da cee wane fit, wane ci njàmbaar, wane ci ñeme. Man gëm naa mbër mu takk ay gàllaaj ak yooyu yëpp, gëm naa ko, gëm naa gàllaaj, gëm naa sëriñ. Mais da cee wane fullaak fayda ak ñeme ak coow li, ndax keroog combat boobu noonu ñoom ñaar ñëpp seen combat la boo xamante ni combat déclenchement la woon.
Déclenchement la, du leen doon déclenché.
Mais li ma neex rek mooy li nga reporté noonu la làmb ja demee.
Waaw, loolu man yéen a mais Siré, Bu ñu dikkaatee ci yow tuuti, mu mel ni da ngaa nekk ci dynamique boo xam ne vraiment Thiès gépp xam nañ ni du kenn dootul tuddati mbëru Thiès te du la ci boole.
neex ci làmb ja.
Ndax fii moom plateau bi yaakaar naa ne ku amul exploit yu rafet, wane ngor, wane njàmbaar, fii moom Seck Ndaan invité ma taxul nga ñëw ah.
Dëgg la.
Fii da ngay wane ay preuve, da ngay xeex, bëre, mën a fecc. Ñun la fi plateau lamb la ñu wax.
Oui.
Mbër yëpp lay waxal nag, woote yi bari na Seck nii, mais dama bëgg kuy def preuve comme Siré Dia. Alors nga nekk ci dynamique boo xam ni c'est beau, c'est bien, mais seen écurie Thiès mbooloo, Modou Anta Gueye tête de file, Laay Goote, yow à part Laay Goote kan moo? Parce que yaakaar naa dina am benn fil boo xam ne noonu lay déroulé, diw moo jiitu, diw moo stop, diw moo stop. Tey tegal ma CMA Thiès mbooloo ma dégg.
Thiès mbooloo seen CMA. Thiès mbooloo daara la rek, amul CMA. Moo daan taay, xam nga, moo daan taay tête de file bi. Ñi ci des ñëpp ay champion ñoo nekk ci ay ginnaaw, ku mel ni Laay Goote rakam, maa ngi koy nuyu à passage, ak man mii di Siré Dia, am di nogo ya nga fa.
Yaa ngi def CMA de.
Waaw, mais tey ji xam nga boo nee ma boo ma bëggee limal ñi fa nekk ñëpp. Tey ji mënu ma ne la kii moo topp ci nii ak kii ak kii. Mais li fa nekk ci ay mbër rek laa lay limal. Ku fa wane sa bopp nag, ñu xam ne yaa nekk fii. Comprendre nga? Ndax fii moom amul ay Seck Ndaanaan na fi nekk ak kii ak déedéet. Da ngay wane sa bopp rek, fu nu limee diw lim la fa. Loolu moo am ci làmb, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Te loolu yëpp nga yàgg a gis. Écrit boo fa nekkee bay sa waar, fu nu ñëwee joxoñ la micro. Waaw, boo fa nekkee nag ni muq, boo ñëwee ñeneen ñi leen di joxoñ micro rek.
Mais dafa mel ni 3 ans yi ñu seetlu nii ci étigu làmb. Tey ji bu ñu doon joxee flambeau écurie Thiès mbooloo lañ koy jox, yaa fa gën a brillant, macha Allah. Tey ji bu doon club la ñu war a def transfert, danaan série day def transfert, moom moo war a dem.
Léegi
Exploit yi moo ko gën a.
Man li may wax rek. Moom xale la.
Non, moom nekkuñu foofu ba ko moom wax na loolu.
Xale non, moom xale la, mais tamit sport la te lamb la.
Gannaaw
Waaw, déglu rek, ma ne xale la. Nekk ci daaraam, ci école am di jàng. Nekk fa ak ay moromam. Gaa xale bu def exploit la. Ndax kenn dootul tudd làmb bi na fal te doo ko ci boole.
Dëgg la.
Mais daa am fu mu waxee léegi nii. Te nit tamit fi mu waxee rek foofu ngay déggee. Mooy dama fa nekk ak Modou Anta.
Ah, yow daal ki sa doom la, da ngay toog fii solo ko mbubu avocat. Yow moom da nga koo gën a dégg olof.
Non, man damay wax li ma xam man.
Non, mais
Ah d'accord, allez-y.
Non, man li ma sentir. Xam nga am na loo xamante ni moo ko waxal boppam ngay dégg. Ñëpp di dégg.
Mais monde baal boobu ñu laaj ko fii télé la, bàyyil boobu ñu laaj ko tamit.
Non, déglu tuuti rek. Dafa nekk ci daara di jàng.
Bàyyi ñu laaj ko.
Mook ay naataangoom ñoo fa nekk, ay naataangoom yu mbër. Man dama fay dem di xool.
Waaw.
Ndax sama doom la. Du dëgg? Mais dafa nekk ci loxo. Dama fay dem di xool. Damay waxtaan ak kër sama Mor Dior. Damay waxtaan ak Modou Anta. Du dëgg? Mais tey jii bu tegul woon ci moom ci yoon, dañ naan tegawul ci yoon.
Dëgg la.
Mais li mu la wax léegi moo am solo, mooy man maa fa nekk, Modou Anta lay goote, am du nogay maam sa deux ak seeni morom ak Tamsir ak yeneen booy yoo xamante ne ñoo ngi fa.
Te xale yëpp ay jàmbaar lañ.
Te xale yëpp jàmbaar lañ, mais nag moom bu demee ba ko fay tudd tamit, di fa tudd laay goote, di fa tudd maam saa, di fa tudd am na nogay. Kon moom liggéeyam la. Parce que boo wanewul woon, su wanewul woon Ngor ak jom duñ ko tudd.
Ngor ak jom. Dëgg la.
Foofu daal la nekkee, dynamique boobu la nekkee, parce que bu heure entraînement jotee day dem, du bàyyi bay 6 heures demi, 7 heures muy dem. Fu 5 heures jotee mu dem, di dem diin di contact, règlement écrit bi mu daal ci tënku comme ñëpp. Musuma dégg ñu kalaame ma ak moom wala ñu di Alessar mooy def nangam.
Ah, yow yaay ménagère.
Ah non, dama fay dem di ko xool. Boo
Léegi Seck, man fi may dikkaat mooy Seck, dañuy wax ni 3 ans yi ci ginnaaw. Écurie Thiès mbooloo wala boog écurie yi nekk zone nord. Alé Sarr mooy mbër mi gën a brillant, macha Allah.
Dëgg la.
Moo ci ëpp ay victoire ci 3 ans yi nekk ci ginnaaw. Yi nga xam tey jii mooy fil d'affilée bi nekk. Tey jii bu doon championnat la ñu def transfert, doo jël benn mbër bu dul Alé Sarr.
Dëgg la.
Parce que war na ay preuve am.
Waaw, loolu.
Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral
Waaw, moo monde bi ngay wax sànq dañ laa déglu, bàyyi noonu rek, allez-y.
Quoi tamit nag, par respect ñu bàyyi amaat, parce que dafa am ñoo xam ne ñu ngi déglu.
Ok, léegi nañ seetaan léegi, c'est bon léegi.
Waaw, li ma bëgg a wax mooy, moom dafa nekk ak ay moromam, di liggéey ak moom, mais chaque loo boo gis suñu borom kenn la ciy génne. Mais Yàlla moo dogal xëy na ci ak coobareem, ak moom ak njàmbaaram, suñu borom génn ko ci 3 ans yi fii ci Thiès Nord, doo tudd mbër te tuddoo Siré Dia numéro 2.
Loolu am na.
Léegi nag loolu ñu bëggoon xam Siré Dia numéro 2, loolu lan moo la may loolu?
Waaw, loolu lan moo ma ko may mooy santaat Yàlla, julli ci yonante bi, santaat suñuy waajur. Ndax dafay am loo xamante ni moom bu ko Yàlla dogalee ci nit ki rek, suñu borom rek moo ko def. Comprendre nga, comme li ma la waxoon, dañu ay xale rek nekk ci daara. Comprendre nga, ndax tey ji liñ bëgg dëgg dëgg ci làmb du lii, lii tàmbale maa la rek. Mais tamit respecté nit ñi may nañ ñu ko, fonk suñuy waajur. Xam nga, fonk suñuy entraînement bu baax, ndax xam nañ lim ñu mën a may ak lim ñu mën a yàqal. Gëm suñu bopp tamit, ndax gëm sa bopp boo déggee ñu koy wax, maanaam du maanaam comme maa fi nekk wala dara, maanaam xam li nga bëgg la daal. Xam li nga bëgg ak lan mooy jàllale mbër, mbër lii moo koy yàqal. Xam nga, ñuy xool lépp loo xamante ne day bu ci mbër tënkoo dem rek, ñu nekk ci loolu, loo xamante ne dañuy yàqal ñu koy àndu, ndax gis nañ façon mbër bu ne. Waaw, di ñaan suñu borom tamit muccal ñu rek, ndax fii suñu borom muccal rek nga dem.
Ak yow.
Comprendre nga, ndax Yàlla mooy jàppale nit.
Foofu lay wax.
Non, moom génn ci wax ak booy bi quoi, parce que tamit.
Allez-y, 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 gars yi ñu ngi ci débat bi, allez-y.
Yàlla rek moo fi nekk te mooy jàppale.
Mais secret bi dëgg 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 dëgg, xam na ne Yàlla moo yor ñëpp. Parce que tamit même marchand ambulant bu soxla tey ji day yor ay conteneur di ko jaay wala mu yor ay place di ko jaay. Mais secret bi lan la ba Siré Dia nekk ci benn zone bu métti? Parce que mel na fa laa nekk rek ci mbër dafa métti.
Dafa métti.
Mais nga fexe ba prouver, fexe ba percer, te nekk fa ak say morom yoo xam te ñoom dina ñëw entraînement heure, di entraîner heure, ngeen am macha Allah ay coach yu baax, ngeen dem ci kàmb yi, dem ci dini di contact. Te am na ñoo xam tey jii ñoom vraiment dynamique bi nekk ni dynamique de baisse de forme lañ nekk.
Waaw.
Parce que maanaam fi ko waxee, fi ko mën a waxee mooy ñoom nekkatuñ ci dynamique de victoire, te ay défaite lañ tegal, ay fil défaite la.
buñ ko waxee buñ ko waxul
Mais lan mooy secret bi nga xam tey jii Siré Dia dafa bokk écurie Thiès mbooloo, mais du sax daanaka mën nañ ni combat sax boo ko diggee Siré Dia du yàqu ci moom. Moom bëri ñoo koy def, mais saa boo ko ne combat day jël. Te am na mbëri yoo xam ne boo ne combat dañuy dévier wala ñuy taamu ba tax ñu année balance. Mais ban secret ak fan la Siré Dia taxaw ak lan lañ ko dee ak lan moo nekk ci ginnaaw ba tax bu ñu ko ne combat mu ne d'accord, te bu ñëwee suñu borom may ko ndam, macha Allah?
Waaw, surtout loolu mooy am ay kilifa. Waaw, ku mel ni maam Saa Njaay Jaara, Modou Anta Mon Mbaay. Man du ma def dara te du ma tàggoo. Xale laa nag, mais teewul damay xool bu baax. Waaw, ndax man koo ma jox bu dee sama naataangoo rek dama naan jëlal, ndax damaa toll ci bëre. Bëre rek moo ma ñor, ndax tey at mu ma raw rek at moomu jàll na. Moo tax saison bu ne combat bu ma mënti jox dama koy jël. Ndax li ma ci jig rek mooy naa ko daan. Su ma ko daanee moom ak lu mënti xew, combat ba day baax. Waaw, man loolu laa gis daal.
Aco foofu saa fi yaakaar naa ne c'est bien. Te jàmbaar la nag. Parce que non seulement ni ñu koy tuddee Thiès, moo ko liggéey, ah. Moo ko liggéey, mais da nga nekk ci écurie boo xam ne vraiment écurie bu ay jàmbaar lañu. Ah, ay ndaanaan lañu. Te kenn dootul wax làmb te dootul leen tudd. Thiès mbooloo, mais bi nga bëreeg Bébé Balla ba daan, da nga maa tuddaloo ñaari tur, ndax tu te rappelles?
Waaw.
Kan ak kan nga ma tuddaloo?
Abdoulo 10 000 problème.
Abdoulo 10 000 problème.
Waaw.
Loolu foo ci toll?
Waaw, loolu ca jamono yooyu la woon nag, ca làmb ja ma jóge woon moo taxoon ma laajoon la ñooñu.
Ñooñu sax ba noonu.
Non, xaaral, waxal lu leer, ndax benn combat moo fi doxaat.
Ñaar.
Ñaar fi doxat.
Ñaar yàkkan?
Man ak Caatu Samba Diaw.
Waaw.
Man ak Mbacke Badiane.
Mooy benn bi rek.
Ñaar la.
Xam nga man tax man la mooy benn bi.
Waaw.
Jaxaaw nga dugg génn goo fa.
Waaw.
Tojogoo réew mi.
Waaw.
Jaxaaw nga raatale ñaari mbër taxaw digg Cees samp sa ndënd, mais ñaar ñooñu nga tuddoon, lan moo tax nga ni ay jamono taxoon ma ko?
Waaw, bi ma jógee ci Bébé Balla. Ndax Bébé Balla moom moo maa ak moom ñoo bëre spécial avant grand combat. Ma ñëw dóor Bébé Balla mu daanu. Jour boobu Abdoulo moo waroon a bëre ak 10 000 problème. Abdoulo am problème mu licence. Kon maa bëre Maa bëre grand combat ba, làmb ja jeex.
Combat ba amul. Bëre woo grand combat, làmb ja daa yàqu.
Waaw, léegi làmb ja yàqu na, maa mujjee bëre.
Waaw.
Kon loolu mooy lan?
Yaa mujjee bëre.
Waaw, léegi maa mujjee bëre.
Waaw.
Léegi bi làmb ja jàllee, ma ne ñi nga xam ne ñoo waroon a bëre mu am problème, ñooñu lay dégg samay micro nan ma leen jox ma bëre ak ñoom.
Muy kan ak kan?
Abdoulo ak 10 000 problème.
Léegi loolu fa ca toll ba tey yaa ngi ko dëggal?
Ñooñu ba ma leen tuddee lan gëj a bëre.
Non, Abdoulaye bàyyi na bëri de. Abdoulaye bu jar.
Li tax mu bàyyi bëre?
Ñooñu ba ma leen tuddee lan gëj a bëre. Abdoulo nga ca bil ya, moom day wàqi ay bil la yor.
10 000 problème fan yii bëri na, gis naa ko ban daan ko.
Waaw, léegi sa diggante ak 10 000 problème.
Ñooñ kay tege naa leen nii.
Ñooñu moom ñooñu baax na.
Ndax lan?
Non, dootul bëri ñooñu.
Ay naataango lan, làmb boole na leen Monde Baye.
Déedéet, dafa am fu mu teg bëtam.
Mais moo tax ma yow yaa mélangé booy bi.
Waaw, mais da ngay déglu tuuti ma wax leen quoi. Parce que ñooñu man gëj naa leen sax dégg ay Abdoulaye 10 000.
Waaw, Léegi non, 10 000 problème.
Tamit damaa bëgg tamit maa ngi nuyu Sidi Diakhaté de passage di nuyu
Mais Siré Dia numéro 2 mi moom yëpp 10 000 problème tam nan ko wax mu leer. Mënu ko fee def lu fee tam loo xam ni 10 000 problème.
Am na mbër yu fi nekk fii ci kees.
C'est que xam nga 10 000 problème yow.
Dakar waaw, saa bi
Kii day xaru.
Xam nga 10 000 problème
Mais ñun bëri problème.
Bu baax.
10 000 problème na dem ak problème am muy
Yéen kon yéen da ngeen di teggi.
Waaw, saa bi waaw, léegi doo leen ma déglu tuuti.
Yéen da ngeen di teggi.
Non, dama ni.
Mais non, da ngeen di
bëriwul nag 10 000 problème ndax li fi Alé Sarr def diggante 2 at yi.
Non, da ngeen di teggi.
Ko.
Teggi montage balaa
Non, di leen bëre.
Ah, da ngeen a xam nga tey.
Di leen bëre, mais du léegi parce que 10 000 problème bi ko xale bi laaj.
Man xaaral ma wax la.
Waaw, c'est que dama may.
Xaaral ma wax la.
Waaw.
Kii sexaluñ ko pomme, sexaluñ ko banaana.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Dañ koo dékk micro mu bëree ba daan.
Wax.
Moom ci làmmiñu boppam 10 000 problème dëkku ko. Abdouloo dëkku ko.
C'est que des fois nga laaj mbër te doon bëre.
Waaw, kon non, defal nag fii précise moom loo fa xës boo wax.
Non, dama ni loolu ca tàngaay yaramam rek moo tax.
Tàngaay yaram fan? Tàngaay yaram.
Mais problème mooy 10 000 problème. 10 000 problème na dem ak problème am.
Yaa ko wax. Nee na moom la moo gën engagé.
Waaw, léegi
Maa ko wax, mais dama ne la ca jamono ya ma
ca jamono yi loolu
Yaa waxoon waxet.
Du question waxeet.
Déedéet, Non.
Non, waxet la, waxet.
Ndax bu fekkoon damaa bëri combat boobu daan xam nga damaa daan ba pare ne Abdouloo 10 000 problème.
Sa doom la ñuy waxal, waxuñu ak yow, bàyyi ñoog sa doom.
Waaw, non, man moom consultant laa fi ni ñëpp damay wax tamit li nga xamante ni moo nekk. Xam nga, mais problème bi mooy 10 000 problème laajoon na ko, mais yaramam tàng, mais bëggutul 10 000
Waaw, léegi.
Ma dem fële ak ay problème.
Pataas ma dàqal pomme de terre kay kenn.
Bu dégloon tee xool.
Léegi moom moo ngi nii, yéen a ngi nii, laaj leen ko kan la bëgg a bëreel.
Merci ba xam yaa ci dugg moo tax.
Loolu kay mooy Waaw, non, pare naa.
Non, li nga ci pare doo ci pare noonu.
Te dina ci duggaat de kii xamoo
Non, defal ndànk mon ba dafa am loo.
Non, du ma leen nangu nag ñu ñëw fii, xam nga, di ko man ñëpp laa fi nekkal, man askan wi laa fi nekkal. Waaye tamit du rek du ma ñëw indi sama doom ngeen teg ko ci plateau bi di ko bëgg a dugal foo xamante ni man mi bàyyam du ma ko nangu. Maa ngi nuyu de passage.
Kon monde hélas na monde wàcc plateau bi.
Ah, déedéet.
Non, comme que da ngay plaider kay.
Waaw, mais damaa bëgg kay moo am ci combat yi mag yi, waaye 10 000 problème man xamutuma ko sax fa la ne.
Ay Abdouloo.
Ay Abdouloo.
Seck dafa am
Moom ca tracteur yi. Lamb day am challenge, maanaam mbër da ngay jël ko xew.
Waaw, mais non.
Ñun ku xew lañ bëgg.
Non, ñoom tollagul fu muy ne fi naan ku xew ak ku xewul.
Seck.
Ah.
Dafa war a jël ay
Xanaa gisoo ko grand combat bi mujjee bëri la mobilisé la mu indi.
Déglu message bi ma lire ko.
Seck, xanaa yow yaa ngi woon lamb ja.
Léegi saa fi ban message nga recevoir?
Déglu message bi, dafa am message léegi, nee na ma. Mu ngi tudd Ndeye Waré la tudd. Message ne ma question bi may posé bu ci Monde Mbaye tontu na ci génn. Ne ma laajal Alé Sarr ba xam ma, parce que dafa ni dafa mel ni Alé Sarr préfère Baye Ndiaga que Sidi Diakhaté, ni man nag waxal Monde Mbaye bu mu ko tontu.
Kan? Baye Ndiaga mooy kan?
Alé Sarr préfère.
Préfère bëre làmb Baye Ndiaga que làmb Sidi Diakhaté, parce que li tax ma laaj loolu xam naa.
Baye Ndiaga wala Baye Samba?
Baye Samba. C'est Monde dafa message ni yow bu ci tontu, kon yow soo néew ci baa ñu ak ñu laaj kii ndaw si nee na.
Waaw.
Dafa seetlu ni yow li nga bëri ay combat Baye Baye Samba moo ëpp ay combat Sidi Diakhaté.
Baye Samba.
Est-ce que nee na moom yow da nga préféré bëreel Baye Samba que Sidi Maanaam mu lay cocktail di la ñaddal ay xaalu pour ay chauffeur Jakarta.
Ñu lay cocktail ay mbër rek di la ko jox. Waaw, ngay ren di jéggi.
ay peinture ngay Waaw, nee na nag loolu dafa mel ni moo tax yow nga topp làmb si làmb Baye Samba Que làmb Sidi Loolu loo tontu ci loolu?
Baye Samba nekk mbërëm. Très belle question Alé Sarr.
Nee ko Alé Sarr nee na Baye Samba ñaari combat la ko bëreel. Bëreel Sidi Diakhaté ñaari combat.
Muy 2-2.
Muy 2-2. Bëreel benn combat waa marché central. Bëreel benn combat waa association bi nga xam ne ñoo ne woon R100 di tëgg combat. Mooy sama six combat yi Impilton xawma. Kon foofu amul luñ posé gul dara, kilo bi dafa tolloo. Ku ne ñaar la. Voilà.
Les propositions tey ji boo doon def.
Proposition, man tey ji nekkaluma fi benn promoteur ak kii. Man polyvalent laa, ku ñëw d'accord man ak sama staff, ma bëreel la, nekkaluma fi kenn. Waaw, xëy na nag Baye Samba danoo gis sama ñaari combat yi mujj yi, moom moo ko tëgg, ma koy nuyu en passage. Muy waaju baax, waaju gore, comprendre nga. Xëy na nag buñ gisee ñaar yooyu dañuy jàpp ne loolu la, mais fii xam na ni promoteur bu mag bi Sidi Diakhaté la. Te buñ sañoon ay suñu combat buñ bëree moo koy tëgg. Mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam.
Mais fii toll fii làmb toll nii, Sidi Diakhaté mi ngi lay contacter di la proposer mbër wala Baye Samba, kan moo la ci ko contacter?
Sidi Diakhaté gëj na ma proposé, ndax sama combat bi ma bëree nii, moom waroon naa bëre ci combat mi, waaye dafa am ay laaj yoo xamante ni dama bi ma ko wooyee, bi ma wooyee Serif Dia, dani ma wool Pape Mbaye. Te man Pape Mbaye dewuma fa pour mooy joxe combat. Man Sidi Diakhaté laa contacté, mu ne ma bu ñuy monté dinañ la woo. Comprendre nga?
Boobu sa combat kan la bëggoon?
Man su ma juumul boobu Bàcc Mbaw.
Ah, yaa Bàcc Mbaw.
Ak Bàcc Mbaw lan woon.
Combat bu neex nga ko saafi. Moon bàyyi ànd nga ci combat boobu.
Far Yàlla boobu ci la cere caax amoon combat Dakar.
Bi ma Pambay wax, bi ma ko laajee, mun ma cere caax am na combat Dakar. Ma ne ko kon maag Pap Mbay Bàcc Mbaw yoon la ñu bëre, ndax Pam mu ndaw ko mujjee daan, moom moo mujjee daan. Kon maa ngi moom naataango la.
Lamb boole na leen.
Pam Boole.
Lamb boole leen.
Waaw, mais da ngaa bëre pare dëkk building.
Waaw.
Non, bàyyil building moom du bëreeg moom building moo ko mag.
Avant loolu. Avant loolu. Avant loolu.
Moo ko mag, moo ko man.
Léegi bi ma nee ko maag Bàcc Mbaw la. Cere caax yi dem Dakar bëre fa. Yàlla dogal ñu daan ko. Bi ñu ñëwaatee, Pambay joxaat ko Bàcc Mbaw. Tama man bëre ba pare toog di xaar bëgg a bëre ak moom. Mu ni kon ñoom ñaar ñooñu lay boolewaat. Léegi nag ba ma xamee ni comme loolu lay boolewaat, moo tax déwuma kër Sidi Jaxate, ndax la ma fa doon wut joxe na ko.
Joxe na ko.
Kon jëratul ma fay dem.
Léegi troisième question mooy Alé Sarr dafa préféré biir kër gi wala mbedd mi? Maanaam biir kër gi soo ko déggee mooy mbëri Cees yi, mbedd mi dafa préféré mbëru Dakar.
Waaw, tey jii ñun suñ mébét lépp Dakar la. Buñ sañoon suñ premier combat ba dernier combat yi Dakar lañ koy bëree.
Mais jeexalagoo Thiès?
Thiès kenn mënu koo jeexal.
Na taxaw ci combat mag kii nu mu tudd, boy musante bi nga wax sànq.
Bàcc Mbaw.
Bàcc Mbow, nañ ci taxaw tuuti.
Ooy la muy mboot.
Alé Sarr.
Di ko plaqué.
Alé Sarr. Alé Sarr, Pamou Ndaw, Pamou Ndaw décortiqué nga sànq lu am solo. Pamou Ndaw dafa daan kan? Bàcc Mbow.
Grand combat.
Grand combat.
Daan ma grand combat.
Daan la yowet grand combat.
Mooy bi nga tarxis.
Kon léegi làmb nangu na que ni yàgg Bàcc Mbow war ngeen a bëri.
Waaw.
Doyen Sidi Diakhaté ngi di ñu seetaan en live.
Mais daa am lu ci rax.
Lan moo ci rax?
Damaa daanaat ci diggante bi.
Waaw.
Waaw.
Moom it mu daan waat ci diggante bi wala bëriwaatul?
Waaw, moom nag bëriwaatul.
Bëriwaatul. Léegi da ngaa yaakaar ne li nga daanaat ci diggam tàqale na ak Bàcc Mbow?
Tàqalewu ma ak moom, mais ci kaw muy daan.
Ci kaw muy daan.
Waaw.
Léegi boo fi sësee rëkk mu war a bëriwaat ak yow nag?
Bu fi sësee rëkk ma
Wuy yaay, maa ngi gaañu.
Non, xaaral, may ma lu su
Bu fi sësee rëkk ma xool keneen ku ma rëkkanteel.
Maanaam yow guddi yi doo bëri ak Bàcc Mbow?
Non, dama ne la du ma bëre ak moom de, dama ne la.
Non. Da ngay wax lu leer rek.
Dama ne la.
Bu leen làmb boole, Sidi Diakhaté bu la woowoon tey ak Bàcc Mbow, loolu la laaj.
Damay dem jël avance bi.
Très bien.
Mais Bàcc am na combat sama kër caax. Taxaw na.
Mais dama
Combat bu daa mujj yàqu.
Combat boobu góomu moom.
Non, yàquwul de, dafa déwén lay am. Mais yàquwul.
Waaw, léegi nag combat boobu.
Combat boobu moom Est-ce que xam nga ni Bàcc Mbow ak Siré Dia ñooy bëri?
Waaw, Bàcc Mbow Siré Dia, combat bu neex la vraiment.
Mbaa xam ngeen loolu? Te fii laa leen ko waxee. En Waaw.
Ah bon?
C'est que nag damaa ragal say wax, waaye nag.
Ah, mais cere càq dafa nar a daw kon xanaa.
Man maay wax ak yow.
Cere càq dem ba Mauritanie.
Cere Caax dafa jëloon gaal di dem Espagne dëpp. Actuellement mi
Non, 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 Seck defal noonu, demul noonu. Daa jëloon combat bi dem Mauritanie di entraîner.
Déedéet, Cere Caax jël gaal.
Cere la daa jël gaal, cere xanaa daa.
Cere Caax jël gaal dem Espagne. Refourlé ko ca digg ndox ma, mu dëppaat ñëw fii indi xol jeex tàkk. Xam nga géej da ngay wàccu. Xale yi toog leen fii. Xol toog leen.
Ak mbër bi dëkkoon Jaxaw, xaw ma nu Ba Ndiaye non.
Ci nekk ci làmb ji. Xoolal.
Bi muy dem 130 kilos la.
Iba Ndiaye bi mu dikkee fii, Pape Doumbia moo ko may 100 000 francs ni ko faaw nga defarwaat.
Seck am na ko woote waat nii léegi di laaj.
Saafi gars yi woote na ñu may tuuti.
Saafi nee
Nee na Alé Sarr ak Clédor la wax.
Kan?
Da nga xam Clédor?
Xam naa.
Moom Alé Sarr la ñuy waxal, bàyyi ñoo ko Alé Sarr ñu wax ak moom tamit.
Kan mooy Clédor?
Clédor mooy mooy séeréer bi nekk écurie ambulance, kooku nekk duñ bëre ak moom.
Kon El Hadj Du ngeen bëree.
Non, non.
Ñu nekk écurie bëgg sa waajur nu ñuy bëre.
Bëgg sa waajur ak écurie kii.
Mais Siré, actuellement yow lambi Thiès tey jii ah.
Waaw.
Limal ma cinq, xam nga am nga fi naataango.
Waaw.
Limal ma cinq yoo xam ne nangu nga ni carrément làmb boole na leen te nekk nañ saw yoon, donte sa xel maa ngi Dakar, war ngeen a bëre juróomi mbër.
Juróomi mbër.
Waaw. Promoteur yaa ngi ñuy seetaan.
Seck àll bi ma bind ko.
Ñoom laay dimbali.
Pour ëllëg voir quoi.
Mais saa fi taal jàmm nga ko bari.
Mais non, mais mbon.
Indil ma juróomi mbër.
Indi cinq lutteurs yi.
Mais fi mu ne tey jii bu ma fi nekkee naan ay juróomi mbër ak yii, man am naa ay kilifa. Am naa fu may jaar pour am combat.
Siré Dia. Siré Dia Siré non non Siré, xam na laa bëgg.
Yàgg naa fee bëre Seck te doo dégg mbër Waaw.
Il fallait que tamit ñuy décortiquer làmb ji. Yaatal ko ndax amateurs yi, ndax promoteurs yi.
Seck xàmmeetuma booy bi de.
Maa ngi ñëw xool ndax promoteurs yi ak amateurs yi ak téléspectateurs yi nga xam dañuy seetaan bëgg xam sa yoon. Kuréel goo gis daa am ay catégories yu war a bëre seen biir.
Waaw.
Balla Gaye, Gris Bordeaux, Bombardier, Eumeu Sène, Modou Lo. N'est-ce pas noonu làmb bi tëddee? Waaw, Siré Dia, poule bi nga nekk da ngaa xamul ñaan nga ko bokkal.
Ankay.
Limal ma ci trois léegi, cinq yi dafa bari. Ñett rek.
Jëlal cinq.
Ma jël cinq yow war a bëril wala ñoo bokkal poule?
Jëlal cinq.
Ñu ma bokkal poule.
Ah, ñoo bokkal poule.
Waaw.
Léegi jëluma cinq ñoo bokkal poule, cinq yow war a bëril lay.
Ñoo xamante ne ëpp ñu may victoire, ñoo ma gën a néew, maa leen gën a néewi defet.
Waaw, kan kan?
Jëlal Pape Mbaye bu R100.
Pape Mbaye R100.
Ak a dëgër fi day maamu de.
Waaw.
Jëlal Tripo.
Tribo.
Waaw.
Tivaouane.
Waaw.
Waaw, ay moromam.
Siré, yow bàyyi, dinaa couper sa micro bi de. Moon bàyyi, allez-y.
Jëlal Bàcc
Bàcc Mbaw.
Léegi dañuy coupé léegi.
Yow tey non, tey kii nga te da ngaa for.
Non, faruma de.
Waaw.
Jëlal building.
Sama doom ngeen invité rek may wax li ma xalaat.
Building.
Waaw.
Jëlal Mor Sarr.
Mor Sarr.
Mat na.
Waaw, cinq yi mat na.
Ah, loolu.
Léegi nan taxaw tuuti.
Léegi ma jukki wala ma classé wala?
Jukkil ma saafi.
Ma jukki. Combat bi may jukki mooy Mor Sarr, Alé Sarr, ñaari Sarr yi, Mor Sarr, Alé Sarr.
Mor Sarr, Alé Sarr.
Waaw.
Bu avorté nga teg kan?
Su avorté ma jël building Alé Sarr.
Bu avorté nga tegaat kan?
Pambay Alé Sarr.
Waa léegi.
Waaw.
Yii nga lim nii, building, Alé Sarr.
Waaw.
Combat maye sens la wala combat lan la?
Non, man may sens li combat bi combat xuusmaa ñàpp la, jàll ñàpp ñàpp jàpp jàll. Parce que tamit bil su ma jëmul ci defet la jógee.
Ci ay.
Ci deux defet la jógee.
Non, ci defet rek la, ay defet kenn du ci jóge.
Waaw, ci def kii nekk 3 ans yoo xam ne kenn mënu ko daan.
Xel nangu na ko.
Waaw.
Pambay bu Pambay moo ersan mbool.
Non, Pambay du bëri kii, loolu moom mën naa ci parier.
Ndax la da koy bañ.
Non, moo tax ma la du bëri kii.
Da koy bañ.
Waaw.
Pambay ak fuuy.
Mais nag bàcc mbow.
Non, laaj ñu la moom génn ci.
Bàcc mbow Alassane combat bu neex la.
Non, loolu dafa nooy.
Non, loolu taxaw na.
Non, loolu dafa nooy, loolu moom. Non, loolu dafa nooy. Dana bëgg kuy dóor ring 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 moo Alassane jaxasoo nga bàcc ma bërikat la.
Waaw.
Ñu ne bëgg rang runkum. Tës runkum dem arto xang xing.
Mais nag bàcc mbow combat bu neex la.
Non, bàcc nga bagarreur la, day raag ak moom.
Non, bàcc xam naa bàcc mbow bu baax. Suma rakk la. Kii suma doom la. Bàcc mbow bërikat la. Nee na ko xam te dëgg dëgg ni xang rang rang, loolu laa bëgg.
Mais Safi.
Xam nga Alassane sol ay kap naan eh waa gédéw re man dama bëgg ay rënkum xang xang xang.
Mais Safi.
Waaw.
Man musuma xam ne Alé Sarr day xaru Siré Dia.
Ah, mais lamb.
Non, xaroogul de. Parce que ay bàcc mbow kon xaroogul.
Man non non.
Seck.
Mais musuma.
Seck, ma wax la leen nag.
Waaw.
Seck, ba ma dalee bëre ba léegi man musuma dem sax ardo mu fomp ma.
Da ngaa ñemewul kuy da nga koy daw. wala Lan moo tax?
Du question loolu de. Maanaam man boo barkeeloo doo barkeeloowaat. Est-ce que yaa ngi comprendre?
Ku la dóor du la dóoraat.
Waaw.
Ndax lan?
Dama lay daan. Man damay xeex, damay bëre.
Baye Samba dégg.
Sama deuxième combat moog Burxan.
Baye Samba ngay réagir.
Sama deuxième combat man ak Burxan, yaa nga doon reporté, da ngaa demoon ca tuus ma.
Waaw.
Far yàlla am lu la raw. Burxan day dóor muy toog.
Waaw.
Alé Sarr.
Bu ko dagg, bàyyi ko mu dem, waaw.
Gauche la ma Arrêt gauche la ma dóor, fëgg ma droite. Ma encaissé ñaari kurfañ yëpp. Te maa ko njëkk a tooñ ma fayu. Nan la mujjee? Dama koy yéeg caxabal mu toog. Kon xam man damay xeex, damay bëre.
Yor nga xeex bu mën a jàkkaarloog building. Yor nga xeex bu mën a jàkkaarloog turbo. Yor nga xeex bu mën a.
En tout cas Sa promoteur bi moom nee na combat Bàcc Mbow ak Alé Sarr lu ko dàq ci àdduna amul.
Leer moom leer na ma drapeau Pape Doumbia lay waxati. Baye Samba.
Jaaxal.
Baye Samba jeexaat la.
Man moom la jaaxal.
Bàyyi moom
Drapeau Pape Doumbia yëpp Alé Sarr da koy bëri te day
Baye Samba jeexaat la. Daan foo farab dem delloo fa loxo.
Dëgg la.
Xam nga Doumbia day bambara bu bëgg làmb. Moom bu ñëwee làmb xool fa lay toog ba mu tas du dem.
Ani
Waaw, mais nag ba pare buy ñëw nag day ànd ak man ñi muy ànd Ñooñu man xaw ma mouvement lan, xaw ma nu mu demee noonu.
Forte délégation. Ñu ngi koy jaajëfal nag.
Oui,
Xam nga tax ñu koy jaajëfal? Mus ñoo gëm ni Thiès dinañ am télévision buy taxaw làmb am ñu live ko en direct.
Direct vraiment.
À travers le monde entier ñëpp di ko seetaan.
Lamb ji passé sonn na lool.
Mais nag ñu ngi nuyu
Doumbia jàppale na ko ci nag.
Lamb ji passé.
Mais attends, ñu ngi nuyu Baye Samba.
Non Waxuma ko def finance de.
Waaw, mais Safi doo may ma nuyu.
Non, yow da ngay Non, yow da ngay dóor te ñun.
Baye Samba. Non, dóoru ma Baye Samba.
Heure dóor. Fi nekk mooy
Non, non, Seck Seck Safi da ngay déglu.
Yéen ñaar dootu leen bokkati ay heure.
Non, xoolal. Baye Samba ñu ngi koy nuyu bu baax.
Yéen ñaar.
Ndax mu def dugal ci Pape Doumbia.
Dóor.
Non, loolu du dóor. Xam nga man li may wax lii dafa nekk.
Allez-y.
Du dëgg, parce que damay gis. Dañoo laaj Pape Doumbia barki démb sekk ni ko lu waral lii. Mu ne ko Baye Samba daa bokk ci man te lu mu xewlee dugal ma ci.
Dëgg la.
Moo tax ma ñëwee nii. Man li may wax du ay dóor du Mais li may wax nii dëgg Yaa fekkee.
Non, rawal na loolu maa ngi fekk maa ngi toog. Waaw.
Damaa fekkee bakkan lay laaj.
Loolu moom maa la jox point boobu.
Waaw, vraiment. Xam nga maa fekkee bakkan lay laaj. Vraiment keroog ñu gis Pape Doumbia def délégation ànd ak ay mbokkam, ànd ak ay xaritam. Te laa mujj riis nag vraiment.
Mais keroog bi émission bi jeex.
Ñoom Fatou Doumbia.
Man yoon wu mu jaar xamoon nga ko. Keroog dimanche bii passé bi émission bi jeexee.
Kooku la.
Doumbia.
Ah, déedéet.
Hop hop hop.
Xam nga
Yor na ay feemam yoo xam ne saa bu la ko dóoree.
Xam nga déedéet moom.
Léegi Seck, beneen bi ci topp mooy.
Bu la ko dóoree saa waay nga xam lépp dëgg la.
Non, ñun beneen bi ci topp mooy ñun xam nañ ni combat Alé Sarr ak Bàcc Mbow, ñun xam nañ ni Baye Samba dina ko tëgg.
Waaw.
Waaye li ma ci leer ba leer mooy li nga wax léegi. Drapeau Pape Doumbia la nekk invité d'honneur ab kan.
Waaw, xel nangu na ko. Xel nangu na ko.
C'est que ñi woote xanaa xamuñu nag affaire bi nag moom.
Mais Baye Samba nag borom mbokk la ci dëkk bi.
Ah.
Baye Samba borom mbokk la parce que damaa mos a toog fii ci télé bi.
Lu direct quoi Da gaa yi ñuy woo rek.
Damaa mos a toog fii ci télé bi Doumbia ni ko.
Kan mooy woote?
Combat bu la neex tëgg ko te boobaa télé bépp déplacé wu ñëw, mais da nga gis Baye Samba di tëgg. Barke yonent Yàlla Muhammad, man ak Seck ndaanaan suñu téléphone du fay ba Amérique. Nit day woo Seck ni ko Seck. Vraiment man làmb ji maa ngi koy seetaan fii sans portable.
Dëgg la.
Làmb ji, mais yii image yu leer moo amul fenn. Image yi nañ ciy wax Seck. Waaw, image yi ñuy dugal nii di ko wane ci télé yi, di ko def direct.
Dëgg la.
Kees Prestige ñëw ak oto bi, ñëw ak caméra yi.
Bilaay.
Vraiment loolu moom am na solo trop.
Jinne yëpp taxaw. Bilaay walaay, affaire bi nice, rafet. Ah, Nday Seck sama jigéen, maa ngi koy nuyu, moom it mi ngi woote. Ah, léegi li ñu bëgg a xam rek mooy que ni mi ngi noonu. Émission bi nag c'est tous les dimanches. Léegi dimanche bii di ñëw ñu ngi war a dalal kan? Laay Gaynde.
Ak Landing Jàmme.
Laay Gaynde ak Landing Jàmme. Ngañ la ni dalal. Ngañ nag
Suñu koñ nag champion ba fa nekk mooy Laay Gaynde.
La oh pop.
Xale la boo xamante ni.
Non, dafa def exploit yu Non, bu ko waxati.
Tojul fenn.
Ngañ tamit toj na àdduna.
Tojul fenn.
Non.
Ndax combat mag mbay ndaw
bilaay walaay, bilaay walaay.
Ay machine la toog.
Aco Siré, Siré. Kon est-ce que duñ dem rek ànd ak Waris dem seetaan sa dernier combat bi nga bëreek sa nooy neex gi ak ka nennu Mbàkke?
Laki laki.
Xoolal ak ka nennu Mbàkke.
Mbàkke ndaanaan la nag.
Da koo Ndax lan?
Làmb daa yéeme. Mbàkke mi ngeen naan moo nen, Mbàkke amul mbër mu ko gën a ës. Ñi ma bëreel ñëpp nag laa la wax.
Yow lax nga neen.
Fan laa ko nenne? Benn yoon lañ bëre nga dama ko.
Yow ñu daje maa yow ngor sa Jakarta, li nga ma waxoon bu nu kër Père ba defal da nga kaa fàtte.
Waaw, dama ne la Mbàkke moom lu mënti aw xew maay tëdd.
Seck.
Waaw.
Maay daan.
Alsar ak a mystique. Booy bii.
Man moom Damaa jàppale man li ngay wax ni kay man maa ci xam dara, damaa jàppale man.
daa gàddu saak, xam lu mu def. Bi ñu suba làmb. Am na ngandam sëriñ bu koy ñaanal biir jaxaw.
Kii xoolal, dafa ñëw ba sama kër.
Waaw.
Ne ma Seck, dañ laa dugal ci butéel.
I.
Te butéel bi du butéelu kawsu, butéelu verre la. Bu doon kawsu du ma si man dara. Man ko waaw, temps yi maa ngi kër ga toog, xëy ma dama fen ma gars yi sa place lañ bëgg a jël. Am déet aale, mais moom ma génn si butéel bi de.
Fa nga ne woon sori na lool waay.
Ah.
Mais Seck, xam nga lu neex.
Ma ne sonnoon nga de.
Mais noo def ba génne ma foofu?
Non, affaire yi mooy loolu rek.
Da ngaa kii rek.
Taxanaa moo tamit Seck, ma wax la leen nag, Seck da nga maa jig te xamoo ko.
Dama laa jig.
Seck, ibil antenne bi.
Nu ma
Waaw, bin may daan rëb nekkoo fa.
Ñu dañoo bëgg a dugg de, Baye Samba ne dafa bëgg a dugg.
Baye Samba.
Waaw.
Nekk mu woote sama numéro ma jël ma jël ko en direct.
Baye Samba da ngay woote ci numéro Seck Ndaanaan ah.
Nga ni fi mu toll nii.
Ma ne da nga maa jig laa wax. Bu ma la gisee ci plateau sama fit bi day neex.
Ah. Ndax lan?
Non, damay xam da nga yóbbu ndam le.
Da oh.
Da nga maa xam.
Mais
Ndax la ma lay reporté.
Waaw, da nga maa xam.
Hélas waaw.
Sa sëriñ bi nekk côté Moussante noonu, côté boobu, côté Moussante bi, kooku nu mu tudd?
Foofu yëpp aw ma fay sëriñ.
Facho, mu mel ni combat bi baax na. Bu ñu seetaanee combat bi ñëw nañ dugal Baye Samba, le promoteur de la jeunesse, ah, mu wax si combat ci diggante jukki cinq mbër yi nga jukki.
Waaw.
Dañuy bañ ñu tëgg ko ngay daw. Nan seetaan combat.
Ñeme na, ñeme na loolu.
Sañ na lu ko raw, xam naa ko. Nan seetaan combat.
Ama yaane ngaan barangi ci géew bi ku bare aat
Daanu bare.
Saa yu lamb saje mbar ma du kat yaay kuy bare faw.
Yani nga
Trop trop.
Xalaatoo ku ñu pap.
Waaw, dëgg.
Lu am ni pap waaye nag.
Siré Dia numéro 2, Volcan. Ñoom ñaar. Siré Dia numéro 2 ak Volcan.
Waaw, xaaral Seck ndaanaan.
Volcan war a Njaxate Njaasaan.
Dama ni.
Volcan moo jóge te Njaxate Njaasaan.
Zone nord ak dëkk bi Thiès. Jëmm ji. Waaw. Waa jaa ngi. Ah.
Aco buñ baay Paata Mbaay, maa ngi lay nuyu.
Pata Mbaye ngoog.
Sala Kuma Ndaw Njaay ma jëy dëgëñ mbooj.
Kenn du Pata, moo dàq bëri ñii.
Gële Aram Njaay sam borom maami Tamsir yaa ngi nii. Mooy Baay Ndey Sekk.
Ah.
Jigéenu Pape Doumbouya.
Loolu am na.
Jigéenu Sekk ndaanaan.
Loolu am na.
Monde Mbaye.
Seck ndaanaan.
Tey la samedi 11 mai.
Waaye sama doomay bëri Seck.
2022.
Loolu am.
Fii ci hippodrome Ndiaw Macodou Diop.
Dëgg la Seck.
Baye Pape Baye Samba, le promoteur de la jeunesse, suñu findi.
Kenn du moom.
Deuxième édition drapeau monsieur Pape Doumbouya, PDG Prestige.
Loolu am.
Président mouvement Thiès sa kanam.
Ca kanam.
Facteur de développement bu mag bi. Surtout Ngunda ak Fofana.
Waaw.
Borom Thiès kaay, borom zone nord.
Dëgg la.
Monde Mbaye.
Ah.
Bu lamb tollee fii, ku yaay mbër sa fi dootul toog.
Dëgg la Seck.
Monde Mbaye.
Dëgg la.
Ku yaay atte leen.
Xanaa xaw ne Nañ bàyyi laser bi teg Alé Sarr.
Njaboot du seetaan. Non, laser soo newu ci nan wax fii.
Non non Seck, nañ bàyyi laser bi.
Lamb moom ak football léegi.
Ah non, Seck.
Laser kenn mëntu ko fay dindi.
Waaye damaa kontaan bi ma gisee Alé Sarr sumeeku ak état bi mu indi. Ma xool Mbacke tamit état bi mu indi, ñaari mbëri liggéey nañ.
Mais naa la xamal ñaar nag. Ala Sarr.
Waaw.
Bagaar bi nga xam moom la bëree woon ak Bébé Balla.
Dëgg la.
Bu ko bëree ak Volcan day ñàkk.
Non, tey du bëree noonu, tey dañ ko yab. Gisoo tey tey gi mu indi, fecc bi sax bëriwul tey, Seck.
Ñoom ñaar.
Ah.
Dafa Dafa tey dafa serein.
Seck nag. Waaw, doomu champion la, Seck.
Mais Safi Dieng.
Waaw.
Recours am ba ca Ousmane Gandigal fu mu toll?
Ah, loolu nag saa fi nga koy laaj, mu ngi noonu Seck.
Nee na Ousmane daanu ko de.
Ah.
Te suba daal Ousmane Gandigal moog Boy Jaxaw fii.
Waaw, dina métti, combat njar ndem.
Lu taw xam yàggul.
Waaw, loolu moom dëgg la, waaw.
Tente bi ñun dugg nañ ba noppi.
Waaw, loolu Du yomb, combat bu méttee gi nii.
Ñoom ñaar. Siré Dia numéro 2.
Waaw, ak Mbacke.
Siré Dia moo féete sunu càmmoñ.
Waaw.
Volcan sunu ndeyjoor. Siré Dia Thiès mbooloo la jóge.
Dëgg la.
Volcan jóge Njaxate Njaasaan. Jóge Serif Lo. Jóge Tiwaawan. Jóge Mbampana. Kuul. Xayre. Ngigis. Mbul. Waaye Siré Dia numéro 2.
Waaw.
Nee naa leen moo war a Thiès.
Waaw, fi mu waree la nag.
Dëkku sëñ Abdoulaye Yaqin.
Dëgg la.
Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar.
Waaw, Modou
Dëkk Joor Joor nee la. Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Alaaji Moustapha Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax, Monde Mbaye.
Dëgg la, Seck ndaanaan. Tey sama yaram dafa daw ndax Mbàkke fa mu dee, fa mu waree ñëw, kenn du fa des, ñëpp lay indi. Waaye tey sama yaram dafa daw ndax sama doom mooy bëree, kii di bëree maag papa ba bokk ndey ak baay, muy Alé Sarr mii, muy Siré Dia numéro 2.
Yéen da ngeen a nduroo sax.
Waaye dama ni Seck, sama yaram dafa daw, mënumaa sax wax tey jii.
Lu bokk nduroo.
Waaye nag Seck, maamam mbër la woon, maam Malick sama maam.
Kon wàcc na.
Waaw, moo tax tey bu doxee tey jii, ah, tey nag dina, tey nag tey kenn du ko dóor mu daanu, Seck.
Ah, loolu leeruma de.
Waaw.
Loo ci mënta xam.
Waaw, mais Seck, tey préparé nañ ko, boo xoolee ni mu tey li mu indi, ah, ak Mor Dior mi ànd ak moom, Ndiaye Diarra, Modou Anta laay goote, tey ànd naag tekk ak tey.
Mais Monde Mbaye.
Waaw, te xeex bi du bëri tey.
Monde Mbaye.
Waaw.
Man mbër su ma ko gisee mu am relance bu baax. Néewul doole. Am fit teg ca. Ku mu jàkkaarloo sama fit dootul toog. Te Volcan mii ma gis.
Waaw, Mbacke néewul doole.
Aw na yoon duma sa mbër mii.
Non, tey nag ma wax la leen, Seck. Tey Alé Sarr du ku ñuy duma nag, Seck.
Yow tey da ngaa for wala lan?
Déedéet, daa yor crochet droite boo xamante ni bu ko Mbacke sëkkatalee dina ko dóor.
dama ne waxuma loolu, da ngaa for.
Non, faruma, waaye nag noo ko jegee gën a yey, waaye nag tey Non, fi ne nii fi ne nii Seck Waaw, Seck.
Boo foree rek. wuy ma xaaral ma wax la. Président ndaje Seex la.
Waaw, mais damay analyser tey.
Tëddeel njaaxaanaay mbaa nga wàcc fii dem ñibbi.
Waaw, mais non, damay analyser, waaye sama doom day bëre, mais damay analyser, Seck. Waaw, tey chroniqueur laa, Seck, tey.
Yamal foofu.
Waaw.
Volcan Siré Dia numéro 2.
Waaw.
Volcan Siré Dia numéro 2.
Te xam nga Waaw, te xam nga lu ma métti ci combat bi mooy Mbacke ngi dox li ñëw ci kaw Alé Sarr.
Volcan sëkkatal na ko de.
Non, ta Alé Sarr dafa yor remise droite ndax da koy dóor, del xool.
Nanu xool.
Waaw.
Mbacke ngi dox wuti ko.
Mbacke nag sama xarit la, sama rakk la. Waaw, booy bu baax la vraiment.
Mbacke ngi dox wuti ko.
Waaw.
Mbacke ngi dox wuti ko.
Waaw, Mbacke ngi dox wuti ko nag.
Alé Sarr dagg na wàcc.
Waaw.
Ñu ngay lewatoo.
Waaw.
Kurpañ dalagul, congo amagul. Siré Dia moo ñu wan ginnaaw.
Waaw.
Ngembo ngembu Lagos.
Dëgg la.
Volcan jàkkaarloog ñun.
Dëgg la, waaye nag.
Ngembo ngembu lu weex. Takk dàkk ak ndam.
Dakk ak ndam, waaw.
Monde Mbaye.
Waaw, waaye nag Seck, Mbacke dëkk ba mu jógee gàllaaj di suuf tey. Mbacke tey daa ngem lu rëy indi. Ndax newoon na Alé Sarr bu làmb ji soufflé di nga ma jox cër, te Mbacke combat bi ma seetaan yëpp day metti ndax Mbacke mii samay loxo la jaar. Waaye nag tey day bëri sama Waaw.
Kële mooy président chargé bu Thiès. Père bële.
Waaw, nañ bàyyi rek dagg mbëri.
Sol tenue bu weex bi.
Nañ bàyyi dagg mbëri, mbëri dañuy rey ba de.
Baye du Diallo, gis nga ko.
Waaw, ndeysaan. Bu baax.
Moom dafa dët mu noonu, moom kun dagg rek lay xool fi ne.
Waaw, kum dagg rek.
Ndax bu ndaggul ñoom duñ bari le.
Tey Alé Sarr li mu bëre conseil la bëre tey.
Sëkkatal nañ ko de.
Waaw, mais daa bëre conseil.
Dañ koo sëkkatal.
Waaw, tey ni maam saa bëre noonu lay bëree. Waaw.
Ak fiir la gum teg wala lan la?
Waaw, loolu fiir la.
Stratégie.
Waaw, voilà, loolu fiir la.
Mais ndax Mbacke na ci duggam déet?
Waaw, ah, Mbacke ngi ci dugg ndax mu ngi dox ci kawam di ñëw.
Mbacke du seer de.
Waaw, Mbacke du seer mooy, mais mu ngi dox ci kaw mbër bi di ñëw.
Ay dara karaara ko indi.
Déedéet, ay dara indiw ko.
Ku ko indi?
Mama Jaw ko indi ak Waaw.
Ak du set. Waa Jaxaaw.
Waaw, Jaxaaw ko indi tey.
Kon xam nga ni kooku du seer.
Non, du seer ndax fi mu jaar la.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Mbacke door na.
Waaw.
Korose ceere.
Waaw.
Ba pare du ko wut si ko.
Waaw, dire ko wut si ko.
Man nag ni muy wutsee baax na, loolu laa bëgg.
Waaw, mais nag.
Pied gauche bi mu teg.
Mbacke tamit na def ndànk parce que xamul li Alé Sarr indi ndax Ala daa jóge ci defet.
Ah.
Waaw, daa jóge ci defet tey téye boppam.
Te ñoom ñoo ko daanoon.
Waaw, ñoom ñoo ko daanoon. Moo tax tey revanche lay bëri si tey, moo tax tey mu bëri see nii.
Ñoom seen écurie ñoo daanoon. Waaw, moom juumul. Ab écurie nga dugg fa ñu daan la.
Waaw, mais la lamb des fois tey noo say adversaire dañuy féete fenn rek.
Ah.
Waaw, gisoo nee naa dafa am droite droite bu ko déggal.
Laaw na droite.
Waaw, voilà, dafa am cross droite bu ko déggal.
Laaw na droite.
Waaw.
Siré Dia numéro 2.
Waaw.
Dagg na wàcc.
Waaw.
Mais Siré taxawul de.
Waaw, taxawul moom.
Siré taxawul.
Waaw.
Siré taxawul. Volcan moo ko gën a nekk ci combat bi daa mel ni.
Waaw.
Siré taxawul.
Waaw, c'est
Day patamtiku rek Monde Baye, da ngaa for dëgg tey.
Waaw.
Siré mii taxawul.
Waaw, mais taxawul, mais Pied gauche bi Mbacke teg daa xaw a fatt Alé Sarr.
Day patamtiku rek. Moom nag xam nga mbërum Pape Doumbia la.
Waaw.
Élection locale yi moo doon garde Doumbia.
Ndeysaan, loolu la ma wax sànq. Nee na ma sànq maa ngi gërëm Pape Doumbia bu baax.
Moo doon garde Doumbia. Moo doon garde Doumbia.
Waaw, waaye nag lamb daal sekk lu metti la quoi.
Doumbia, est-ce que supporté wu ko sax? Gisoon naa mu estati ko de. Gisoon naa mu estati ko de.
Waaw, Doumbia moom ndeysaan bu baax la.
Volcan cokkaas na ko gauche.
Waaye Pata Mbaye ngi reporté, waaye nag gis nga deret day sot, deret day sot. Xoolal Pata Mbaye, xoolal Pata Mbaye, gisoo, gisoo.
Booba dem na, jël na ko.
Lu ma la waxoon.
Siré jël na tànk bi.
Seck, lu ma la waxoon. Seck, lu ma la waxoon, Seck.
Da koo prolonge.
Waaw.
Da koo prolonge.
Waaw, da koo prolongé. Mbacke daa mën a bëre.
Wax naa la ko sànq.
Mbacke daa mën a bëre ci Waaw.
Wax naa la ko sànq. Da koo prolonge.
Waaw.
Ba caxabal mënta ne dafa sori.
Non, daa sori.
Caxabal daw yëg ko.
Waaw.
Dafa sori.
Mbacke tey daa am lu mu indi.
Balla Gaye Eumeu Sène la bëgg a indi.
Waaw, mais nag li ma wax Alassane mooy na def ndànk.
Waaw.
Mbër boo ko ëppul doole ñaari yoon da ngay def ndànk. Moom daa diis gann fi ne nii, xel la wala indi ak liñ ko conseillé mu bëree loolu.
Mais Modou Mbaye.
Waaw.
Siré Dia ni ma ko gisee nii.
Waaw.
Ni mu duwee, est-ce que doole la?
Waaw, lii lépp doole la ndax 6 mois yëpp doon na contact. Waaye damaa gëm man su ma jàppee sa tànk du rëcc ak koo mën a doon.
Waaw, Gis nga nag nit su amee njariñ.
Waaw. Waaw.
Fu mu taxaw du wéet.
Déedéet, du wéet.
Doumbia ñi ko dar nii tey jii. Maa ngi sama papa Pathé Mbaye gauche.
Waaw, parce que.
Gis Safi Dieng droite.
Parce que daf maa yóbbu may bëreeg malal deux, mënu ma tey da ngay daw, mënu ko nan laay dawee, mënu ma da ngay daw arrière, bu ñëwee nga tibb ko sànni.
Gis building.
Waaw.
Fat Bintou Diallo maa ngi lay nuyu.
Def na loolu.
Sama jigéen nga ñëw na.
Nga ñëw.
Moom de fu mu taxaw géwël yi dar ko. Doumbia da lim ñamal géwël yi.
Non, dëgg la, ñëpp la ko ñamal.
Lim leen ñamal neex na.
Ah, ak lawbe yi.
Fu mu taxaw géwël yi topp ko.
Ak lawbe yi.
Njariñ la ñuy toppee nit.
Waaw.
Nit boo amul njariñ lan nga perpate.
Bilaay. Dëgg la.
Doomu pofton nga.
Dëgg la.
Xale yi du la raasi mukk.
Déedéet.
Ñoom ñaar. Building.
Waaw. Non, du building.
Building mi ngi ci délégation bi.
Waaw.
Siré Dia numéro 2.
Waaw, mbër yëpp daw nañ topp.
Eh, Volcan koy dóor.
Topp Doumbia, non.
Dina leen jox lu reere de.
Waaw, ah waaw, non, mbër yëpp ay am.
Yow mi sax di nga am loo reere.
Ah, Man xanaa dégg li ma la
Ndax wax ji dafa métti. Oh, Siré Dia laaw na gauche, laaw gauche. Dam jël.
Lu ma la waxoon.
Rëpp nan, rëpp nan.
Xam nga Mbacke daa mën a lii.
Rëpp nan.
Mbacke daa mën a bëre wet.
Rëpp nan ñoom ñaar.
Waaw.
Mais prestige angle bu ne la lay jox.
Fu ne la lay jox.
Oh, xoolal presse locale bi.
Waaw.
Daan na ko.
Daan na ko jël bu rëy.
Lu xew?
Jël bu rëy Seck.
Lu xew?
Jël bu rëy Seck.
Lu xew? Lu xew?
Jël bu rëy.
Lu xew?
Jël bu rëy Seck.
Lu xew?
Da ko dëbb col.
Lu xew? Moom dina musa damu.
Da ko dëbb col.
Lu xew? Lamine wax dina musa damu.
Da ko mbëru président daan na Seck.
Dafa man arbitre laa xaar.
Non, jël am na. Waaw.
Fàqan na ko mu rëb.
Waaw, jël am na, jël bu rëy non.
Aco mi ngi noonu, jërë ngeen jëf mbokk yi. Ah Dieynaba, kontaan naa ci yow. Yow léegi nga doon làmbaloog ah Siré Dia, combat baa ngi noonu, ñoo ko seetaanandoo. Mu félicitation.
Merci, ñoo ko bokk.
Waaw, waxal ci kaw nga merci, ñoo ko bokk.
Ma ne jaajëf, ñoo ko bokk, waaw.
Félicitation. Ah mais wala daan moo neex, daan daa neex de, daan neex na, daanu neex na.
Daanu baaxul, neexul.
Nga ne?
Daanu baaxul, neexul la. Yow xam nga bëre woo.
Waaw, mais bëre daanak.
Am nga loo jot a ñam.
Mais daan ak daanu ànd.
Waaw, may bëre woo, mais am nga loo jot a ñam dund ko.
Wax nga dëgg de.
Waaw.
Dugal na ci bitel bi.
Waaye.
Du làmb, làmb la kay. Maa kiya kebe. Kiya moom dañ koy jox ay saafara ni ko sangoo, mais day tëbal.
Mais Kiya nag ndeysaan ñu ngi nuyu Kiya suñu jigéen bële.
Moo tax ba tey mën na liggéey ñëwaat précis.
Mais nag ba ma ko fekkee mu feebar seen kër, mus ba daloon na ko vraiment.
Waaw, gars yi dañ laal.
Dugaloon na la ci bitel de.
Mais génn naa ci butéel ba, bëgguma sax ñu koy waxat ndax buñ koy waxati nii sax tam gars yi dugalaat ma.
Commentaire sànq dafa am solo trop.
Waaw, combat bi neex na trop vraiment.
Neex na trop.
Mais Monde Baye, maa ngi la ciy félicité yow itam.
Waaw, mais yow tamit fekk maa ngi la ci félicité bu baax, di félicité tamit Doumbouya ndax keroog mu ngi toog ci plateau bi ne ba pare sa mbër di bëree, ñaari mbër yëpp sa ay mbërëm lañ, mais Ala Sarr ko gën a jege lool.
vraiment. Ndeysaan.
Vraiment.
Ajo Siré, mu mel ni bëri nga combat bu neex, combat bu spectaculaire, nga xam ni Thiès waa yëpp génn nañ, te boobaak léegi amoo sens toog ci plateau wax dara ci sa naataango bi nga bëreel, parce que daan nga ko, waaye xam nga ni daan nga gërmi, daan nga tamit jàmbaar. Amoo tamit sens wax ci promoteur bi, la promoteur de la jeunesse Baye Samba, ak tamit parrain bi nga xam moom lañ tudde woon bis bi.
Dëgg la.
Ñu lay may sens boobu ci 2 minutes rek, parce que dañ suñ paree temps bi dañuy xëccoog moom, dañuy dugal ñaari nit ci antenne bi, fii la ñuy jaare suñ téléphone.
Waaw.
Ah, parce que ñu ngi ñuy woo di ñu message boobu ba léegi, ibbi leen antenne bi, ibbi leen antenne bi, nañ ci jël ñaar. Muy Baye Samba ak benn xale boo xam ne man xaw mi ngi Maroc, xaw ma fu mu nekk nii. Mais numéro baa ngi fii, nan ko woo léegi dugal ko. Ah, woo na ma sànq bi ñu tegee combat bi. Ak ñu bàyyi la rek nga ñëwaat tuuti ci combat bi.
Waaw, combat bi comme ni ñu ko gisee rek. Xam nga mu nekkoon combat boo xamante ni. Ndax Baye Samba dama woo ni ma dama bëgg a tëgg sa combat man ak Mbacke Badiane. Ma ne ko Mbacke Badiane moom moo la wax daa bëgg a bëree ak man wala? Mu ne ma waaw, mu nee na yow la bëgg a bëreel. Ndax dañ koo tegal quatre mbër mu cité la. Ma ne ko kon d'accord naa, comme que Mbacke moom bëgg naa bëree ak man, amuma problème boobu. Waaw, far Yàlla dogal combat bi taxaw, ñu def signature yi, préparé ko. Avant loolu ñi ngi entraîné bu baax a baax. Yàlla dogal bi ñu bëree tamit suñu borom may ma ndam ci kawam. Xam nga may santaat Yàlla foofu bu baax. Di jaajëfalaat Baye Samba. Ndax gis naa làmb jooju lim ci daj bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di siyaaraat ba nga xam tamit ñoo jàpp ci combat bi, ku mel ni Mohamed Ndiaye, combat bi da cee def lu bari. Comme waaw, da cee jàpp.
Xanaa Monde Mbaye la booleeg moom.
Waaw, Monde Mbaye ma booleeg moom, waaw.
Allez-y, waaw.
Waaw, da cee jàpp bu baax, may ma xaalis bu bari. Ku mel ni Siré Dia DG Poste, gisuñu ko. Mais dalal na suñ xel bu baax. Bi ñu xëyee Waaw, joxuma dara, mais recevoir na ma, maanaam.
Joxu la dara.
Jox gi deuxième la. Siré Dia dama daan jox teraangaam. Su ma demee ba gisatuma ko tamit, damay xam ni moom gisante moo tee mu jox ma, te ba ma ñëwee këram jox na ma teraanga. Comprendre nga?
Ci combat bi.
Ci comme avant après combat bi. Dem naa këram mu recevoir ma, ñu toog waxtaan, ma wan ko drapeau bi, ñu photo ci. Mu teg ma ci ak dalal sama xel, wax ma lu nit mën a dégg, ma gëm, toog di xaar.
Boobu ba léegi gisagoo.
Waaw, boobu ba léegi gisaguma ko. Di santaat tamit ki nga xam ne mooy Pape Doumbouya. Ndax terrain bi ma njëkk a am, Pape Doumbouya moom moo ma ko may.
Ndeysaan.
Waaw, ba pare.
Pape Doumbouya man.
Pape Doumbouya.
Ah, may na la yow.
May na ma terrain ba jox ma kayit gi.
Ok.
Waaw, ba pare combat bi dañu ma dinaa la mayaat beneen terrain.
Boobu jot nga ci wala?
Boobu jotaguma ci.
Waaw, mi ngi ci biir, mi ngi fi, demagul.
Waaw.
Boobu moom da ngay xaar parce que tamit ñun ñii di wax ak yow bëgg nañ ci terrain yi.
Waaw, noonu la.
Colobane tàngoor rek la ñu dugal. Am na yu jige fii tamit.
Waaw, man yi jege yi la ma wax sax, ci moom la may may.
Waaw, waxula numéro.
Waxuma.
Mi ngi fi dina dégg, soriwul.
Allez-y, continuez.
Léegi ma koy santaat bu baax. Xam nga di ko joxaat wàccu waayam, di santaat soxnaam Bousra.
Omar Ba jàpp na ci combat bi.
Omar Ba sax xaw ma ko, wax dëgg Yàlla.
Aywa.
Billaahi, xam nga di wax ñi ma jàpp, waa Manna Fall danoo sonn ci combat bi. Penc ma.
Waaw.
Xam nga Baye Fall yi. Kër Sëriñ si. Ak encourage bi, kër Seex. Kër Ma El Hadj. Mbaaxaan. Comprendre nga?
Dëgg la.
Kër Issa ASC yi. Ñun ñëpp lan faral ànd, ñëpp lan àndal. Képp ku nekk zone nord, équipe yëpp lan àndal. Amuñu fenn xaar ma Yàlla. Képp kuy football ak waa zone 2. Waa zone 2 lan àndal. Waaw, di nuyuwaat waa Renaissance, ASC Renaissance gi ma dëkk. Xam nga di nuyuwaat Baba Ndongo bu baax. Tey day def rendre hommage grand pape. Terrain fii tool ba. Maa ngi koy nuyu au passage.
Grand pape ndeysaan tam yoroon xale yi.
Waaw, moo yoroon xale yi, waaw.
Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana.
Tey sa waay da koy rendre hommage foofu. Moo jógee fii fa laa Ñëpp a nga fa.
Kon ñoom Bécaye Ndiaye ak ñëpp a nga fa.
Buñ jógee fi
Su ma jógee fa laa jëm.
Aco kon ñu may sunu waa ji dugal ko ci antenne bi, allo.
Allo, waaw Seck.
Waaw rak, dañ lay teg, dañ lay def direct rek nga wax fii ci micro bi ci lu gaaw, noo loo bëgg a wax.
Ziar nan la bu baax, maa ngi nuyu Safi yi, di nuyu champion boobu toog. Di nuyu Monde Mbaye borom pitax yi. Léegi man Seck, ñun Farouz. Nañu wax lu leer, bu fekkee day bëre mu wax, bu fekkee bëriwul mu wax.
Farouz man men.
Waaw, ñëpp dañ ni woon avance bi, ñun danoo delloo avance, danoo lii, te fekk affaire yi si moom lay bëgg a yàqoo.
Farouz ak kan?
Ak Keledor.
Farouz ak Keledor.
Ah, Keledor mooy booy bi ne écrit fi bëgg sa waajur.
Waaw, booy bu tàng bi rek.
Tam jëloon sama mbapat mi final bi.
Waaw.
Non, kooku tuddul Farouz. Tuddul Keledor, am na beneen tur bu mu tudd.
Keledor la tudd, mooy Fallou booy séeréer.
Ah.
Keledor la tudd.
Fallou.
Waaw, comme que Alessar moom nee na xam nga rek écurie bëgg sa waajur rek kii mënuñoo bëre, loolu dëgg la, li mu wax noonu dëgg la.
Waaw.
Te xam nga rek xës na ba rafet mu gëtunu mu demee neneen nii. Léegi nag kële Farouz moom bu bëggut a bëree ak ñun, nañu bàyyi ñun ñu dem seeti keneen. Comme que dañ doon wax naan ñun ñooy daw combat bi, fekk si moom la yàqoo. Léegi ñun buñ wàccee, buñ ñu nanguut a jël, nañ ñu bàyyi ñu dem bëre ji Dakar.
Ma booy te Keledor dafa nekk ci dynamique bu doy waar tamit, gis naa ko, gis naa forme bi mu nekk.
Koo ko jox ñu ne la kii du, ñu ne la du ma bëre kii wala Thiès bu day dem Saalu Sidi Jaxate, dañuy fay mbër sax pour bëgg mu bëre ñun.
Muy daw.
Waaw, mbër mi di daw, mbër mu jël avance am, boo ñibbee yaa say mbokk woote waat delloo avance bi.
Kon yéen joxal leen seen jëmm, dem leen beneen raison.
Ah, instant bii nii.
Léegi Seck ne ko.
Saafee ngi noonu toog, saafi daal fu mu ñu jëmale ñu jëm fa.
Léegi ne ko.
Waaw.
Gannaaw moom mi ngi tudd Clédor.
Waaw.
Te kun ko jox mu bañ.
Waaw.
Léegi na tudd Ceinture d'or wala mu bëre.
Saafi nee na ngeen changé seen tur bi.
Waaw, baax na, waaw, nañ ci xalaat, waaw.
Waaw, acco ñu ngi lay jaajëfal ah.
Waaw.
Moom dafa mel ni góor bi wax ak ñoo xam ne naa sa voix, yow noo tudd?
Donc gannaaw laa la.
Waaye ñaanal lu ma ko de, dama koy conseillé.
Waaw yee man yow noo tudd?
Cheikh Ndiaye laa tudd.
Doomu Grand Lay Ndiaye la.
Doomu Grand Lay, ancien militaire.
Waaw, mooy booy bi lay wax rek naan ñaanalu ma ko na leer.
Waaw, oh sama boy Medina Fall, maa ngi lay ziar.
Moo daan tee sama jumtukaay.
Aja jaajëf, kontaane nan la. Ndeysaan, booy bu bëgg làmb ah. Doomu grand Lay.
Mais bàyyi mbër la woon.
Mais bàyyam nag ancien militaire la.
Grand Lay baa mucc kawam de.
Mbër la woon de.
Ay def nan daan naan jalooro ju ne.
Moom dong ko fi daan sangu ñaan nag, li coow li bari bari, maa la ko wax.
Magi Ndongo Ndiaye.
Mais nag Attention, Sangu Njaan, Sangu Njaan, patron Safi. Bëre Moo Ousmane Sarr.
Monsieur le maire bëri nañ moog Ousmane Sarr. Bëri na lamb na Fall.
Moom Moom Sangu Njaan.
Ousmane Sarr, monsieur le maire.
Moo tax Moo tax maa ngi nuyu grand Pambay de passage.
Bëri na lamb mat na Fall.
Daanaan la woon grand Pambay.
Pambay borom dal jàmm.
Aco.
Borom dal jàmm.
El Hadj nag ñu ñuy war ni suñu waxtu mat na.
Baye Samba doo ko dugal.
Baye Samba moo ñuy woo ba El Hadj.
Mais Safi.
El Hadj.
Safi.
Le promoteur de la jeunesse mooy woote, dimbali ma rek une minute. Salaamaaleykum. Baye Samba.
Ala Seck Ndaanaan.
Waaw, waa Rési nag ñu ngi may waaj a dóor, fi nga jaar dafa xat lool léegi. Aco bismillah, ñu bàyyi la ak mbokk téléspectateurs yi.
Waaw, di leen remercier ñëpp, di remercier tous les téléspectateurs Prestige Thiès. Jiite le président Pape Doumbouya. Ak ñi nekk Prestige yëpp. Ñu nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo nga séq plateau bi. Ku mel ni Safi. Ñoom Mono Mbaye ak le champion Siré Dia. Waaw, di leen sant bu baax a baax, di leen xamal ni émission bi Thiès waaye fokkal na moon ak Sénégal ak ñu nekk si diaspora bi.
Ndeysaan.
Ndax émission la boo xamante ni ñëpp koy xaar daal.
Dëgg la.
Waaye ñu ngi santal Yàlla ba mu reprendre.
Ndeysaan.
Di la ci sant bu baax a baax.
Ay mbir la woon rek, ay tàggat témbe la woon, waaye tàgganti nañ ko.
Ci sa grandeur ak si yërmande le grand PDG Pape Doumbouya bi nga xamante ni moom jàpp dara muy dara, mu nekk ni ku baax. Yow nga nekk ni ku baax koo xamante ni xam nga ni fii sa kër la.
Dëgg la.
Te bokk nga ci li koy doxal.
Ndeysaan.
Kon ñu lay ñaan Yàlla, Yàlla def fa jàmm.
Amin.
Lépp luy wut ci télé bi suñu borom sottal ko.
Amin, barka alxuraan.
Ndax télé bii tey su ko Yàlla defee ba mu nekk yenn télé yi gën a mag yi. Njëriñu Thiès waaye suñu njëriñ ñi nga xam ñoo gën a jege Pape Doumbouya.
Dëgg la, Baye Samba.
Rawatina yow mi nga xamante ni fekk moom foofu moom sa kër la yow.
Maa ko sanc.
Lamb Thiès nag, ñu ngi ciy bay suñu waar.
Dëgg la.
Tey Siré Dia moom sama nit la, sama xarit la. Am na kenn ko posé question ne ko lu tax ngay bëre Samba lu bari.
Waaw.
Xam nañ sama lamb. Am na jàmm ci moom. Jàmm ci làmb mooy tëgg tëgg mbër ba ko sagoom.
Dëgg la, ba fay ko xaalisam ma sëkk.
Te loolu ñu ngi koy séq. Waaw, di ko ñaanal Yàlla mu defal carrière bu am solo.
Baye Samba. Ci lu gàtt rek, dagguma la sànq, yaa ngi dégg cinq combats yi mu cité. En tant que promoteur, loo ci wax?
Am na ñu si mën a am, mais am na yoo xam ne mënagul am léegi.
Yan ñoo mën a am nag fi mu toll ñu wax ci loolu?
Li ma koy conseil yi ci mën a am. Mu jël ko, yi si mënta mu xaar ba keroog ñooñu du ko nangoo jël.
Dëgg la.
Parce que yi mu wax yëpp, jàpp naa ñoom ñoo koy may sens, te xam nga may sens du force.
Wax naa ko fii de, waaw.
Moom nag mi ngi prouvé, mi ngi ci liggéey.
Bu mu yàkkamte.
Bu mu yàkkamti. Ñooñu tey bu mu ko tee bëre. Su gisee leneen loo xam ne jàpp na ne ak waa staffam jàpp na. Na ko jël.
Gisoo ni moo bàcc mbow moo gën a yell.
Combat bu ñor la, mais bàcc moo dafa ne si contrat. Si contrat bu wóor na boo xam ne mën naa koo confirmer.
Ah d'accord, buñ confirmer rek baax na kon.
Boo xamante nii. Fii bi ñoo ko taxawal.
D'accord.
Ba keroog nag, mais fii may waxee yow ba tey jii confirmer na. Waaye tey su gisaatee keneen ku dul moom, koo xam ne jàpp na ni kii adversaire la potentiel la. Na ko jël.
En tant que promoteur, boo ko doon proposé, koo koy proposé?
Xam naa ne mook Pambay xam naa du gaaw.
Góomu sax mu am.
Mook building du gaaw. Waaw, mook kële mu tëddi. Boy dëkk Tiwaawan.
Turbo.
Turbo.
Du gaaw.
Xaw ma Turbo dara, xëy na mën na koo may chance wala, mais ñi ma xam, ñaan ñi ma xam moom du gaaw.
Dëgg la. Aco Baye Samba, kon ñu jaajëfal.
Di xaar kenn. Di leen sant nag yéen ñëpp.
Merci.
Di sant saaf bu baax, moom it joxoon na ci promotion lamb ji bu baax a baax.
Dëgg la.
Maa ngi leen sant yéen ñëpp, gërëm.
Merci beaucoup Baye Samba. Yow ci kanam tuuti ñu daje. Aco mi ngi noonu mbokk téléspectateurs yi, gars yi waa Rési ñu ngi jégalu bu baax ah. El Hadj, da ngay defar sama ligne bi nag. Ligne bi da nga koy defar parce que émission bi du émission plateau kese. Lamb dafa yaatu yaatu goo xam buñ ko bëggee waxtaanee ci plateau day metti. Donc 30 minutes dernières yi nan koy ibbi antenne bi, bàyyi gars yi mën a putur nag def benn pronostic, parce que lamb pronostic da ci am solo. Kenn ku ne joxe sa xalaat parce que coow loolu moo nekk lamb. Siré, maa ngi lay jaajëfal ci teewaay bi ak disponibilité bi nga xam am nga ko.
Ñëw ci plateau bi, ñun sax ñoo la jariñ dara parce que ñoo la jaay. Te fayuñu benn dërëm, kon ñëw bi c'est forcé. Ah aca ñu bàyyi la nga tàggatoo, di la wax di kontaan naa ci yow nag, doomi Monde Mbaye ji, yéen ñaar textiles kiif kiif mburu foof ko fërin.
Waaw, ñoo la gën a kontaan, di la santaat bu baax.
Dëgg la.
Ndax tey jii tamit lii nga nekk nii, ñu ngi lay ñaanal mu gën a am doole lool.
Amin, amin.
Xam nga, ndax tey jii yow it Seck, bulul dara suñu lépp fi la la fekk bi ñuy bëre terrain Baye Mass fii sa kanam.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga.
May sol ay nganday garam bu
Waaw, lu ne nga koy wax di yee ay goro Yor ay, waaw, ay l'enfant noir rek.
waaw.
Xam nga làmb dafa yaatu.
Dëgg la.
Ba pare ñun ñëpp bokk gox.
Waaw.
Kon na rafet rek. Li ci kanam moom rawuli bët. Yàlla moo xam quoi, mais ñaan nañ suñu borom defal ñu carrière bu mucc ayib, lépp lu mbër di am ci làmb suñu borom may ñu ko. Ndax làmb tey loo gis mu dugal ñu ci mooy taral suñu waajur. Tey ji bu ñu amoon beneen yoon bu gën a noble dañ fay jaar dem, mais lii la ñu Yàlla jagleel. Yàlla nañ ci Yàlla suturaal rek.
Amiin.
Te xam nga defal ñu ci parcours bu nice.
Ndeysaan.
Loolu la ñuy ñaan ak bépp champion tamit boo xam te ne bëgg nga dara ci làmb, sama borom may la loolu. Waaw, loolu la ñuy ñaan.
Booy bi ku la bëgg la, ma ko gis muy ànd ak yow souvent, ndeysaan.
Waaw, moom nag fu may dem man maay ànd ak moom. Man maa ko naan ñu dem.
Kon de lim la bëgg comme non géwél la dafa dégg.
Non, kii sama xarit la.
Ma ne
Non.
Ñëpp dañ fay nekk.
Non, jeex na tàngoo.
Penc ba yaatu na quoi. Mais moom sama xarit la, laaj ko, dama naan ko nan dem rek mun ma ay.
Waaw, Ah, man nga bëgg a tontu ci ne xale bi bëgg na la, moo tax nga tontu ma lool.
Non, dama lay man maa ko gën a bëgg. Loolu laa la bëgg a ñamal daal.
Dégg naa, waaw, doo man géwél laa nag, man ngi gis laa jógee.
Yow doo géwélu dara.
Ah, baax na. Ajo, jërëjëf Alé Sarr, kontaan nañ ci yow. Safi.
Waaw, di wax ni kontaan nañ trop ci Alé Sarr mi ñu dajal. Di wax ni tamit il faut gars yi comprendre ni parfois dañ ko def exprès di sañaxal mbër pour bëgg mu wax. Parce que ñun fii képp ku ñu fi invité, vous êtes tous au même pied d'égalité.
Dëgg la.
Man su ma toogee tooguma Safi Dia en tant que mbër, damay toog Safi Dia en tant que chroniqueur. Mbondu mi avocat Alé Sarr maa ngi koy nuyu. Mi nga xam tey jii moom am na xam ne boo leen tuddee rek mbon sol robe avocat moom ñoom doo leen laal.
Dëgg la.
Mais fii moom plateau la.
Ndeysaan.
Waaw, plateau moom dañuy xool fi affaire bi méttee.
Waaw.
Parce que lépp léegi li ñu bëgg mooy làmb dox.
Dëgg Waaw.
Ñëpp gis seen bopp.
Merci beaucoup.
Waaw, parce que am loo xam ne tey jii boo ko laajoon supporter dañ koy bëgg a xam. Waaw, kon tey jii, même di joxoñ waa CNG bi, bu fekkee ne am na mbër mun war a décorer ren, à part Boy Joxaw mi daan Ousmane Gandi Gall.
Xel nangu na.
Alé Sarr.
Xel nangu na Alé Sarr, waaw.
Parce que nag mérité na ko.
Senghor d'or bi est-ce que na am ren?
Bañ a lu tax war a am.
Waaw, daa war a am.
Ñu jox leen suñu xaalis, ñoom ñu dem drapeau chef de l'État ba tey rendre ñu compte. Dañuy ñëw fii, président toog wala secrétaire toog.
Non, dañuy ñëw fii. Ñoom dina leen indi fii ñu wax lu leer.
Voilà. Préparé leen li ngeen war a jàkkaarloo fi mag, xam naa moom moo na bàyyi lay protéger.
Dem nañ te indiwuñ dara.
Waaw, xam naa ni ñoom Dem ngeen jël ndaare, xam avant ndaare.
Indiwuñ dara, waxuñu fi dara.
Mais bu ngeen dikkee fii, fu xaalis bi dugg da ngeen ñu ko wax.
Waaw. Waaw.
Li ngeen jaay ci licence ren mbër avec frappe, lutte avec frappe.
Non, loolu moom da ngay rey sa bopp.
Ci saa frappe bi. Ba pare tamit di ngeen wax ci promoteur yi, ñaata promoteur ngeen affilié ren ci licence bi.
Da ngay rey sa bopp, waaye loolu doon la ko wax.
Loolu lépp doo ko yëg.
Seck, yow man ngay waxal.
Man mii ngay wax.
Waxul ma wala presse yi toog ñun. Ay doomi dëkk bi lañu.
Kon Woowee leen ca àll ba. Fii
Seck, dañoo bëgg ñun ñu ni jariñ, mais bëgguñu ko ni jariñoo.
Jàmm.
Gars yi duñ wax. Gars yi dem nañ drapeau chef de l'État, maa leen gunge def ak ñoom foofu.
Seck.
3 jours ñu gagné 11 millions, 11 millions.
Waaw.
Reporter yi àndoon na ñoom 11 millions, ba fii may wax ak yow mu ñu la wax fii la 11 millions yi jaar.
Waaw, léegi mën nga Mën nga maa déglu, mën nga maa déglu.
11.
Ak benn.
11.
Seck, Seck.
Mamadou Seck ibbi na télé.
Ma ne.
Mamadou Seck.
Tailleur.
Ibbi na télé.
Tailleur simple Mour Seck.
Ma dem may ko publicité, may ko ba RTT.
Gis naa ko dem mu jënd moto bees.
Assane Fall mi ngi dawal oto.
Te dégg naa mi ngi tabax.
Vieux moo xam naa dañ koo war parce que ba tey moom mi ngi jaagar
Cheikh Sène moom war nañ ko. Di jaay bee sat.
Yow fii xar. Aja moo na bàyyi Alaaji Yusuf chargé na magasin ba.
Yaxya di ko jënd na kër.
Yaxya di ko am na kër.
Am na kër.
CRG bu Thiès.
Seck, ok.
Moom ngir Yàlla bu défendre CNG.
Seck, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di nuyu ñëpp. Comme ni ma ko waxee rek, di la nuyu Seck, di nuyu Alé Sarr. Parce que ñun tamit bu ñu fi toogee, Dañuy wax li nga xamante ni moom lañ xam.
Bul tontu. Bul tontu.
Mais tamit duñ fi indi suñu doom di ko pëtëxal.
Dëgg la.
Waaw, bu combat bu yenu maanaa dañ naan bi yenu na maanaa. Bu naan bii moom ndongo daara la luy jàng fa mu nekk. Kon ñoo ngi koy ñaanal mu gën a góorgóorlu. Te xam ne ay naataangoom la fa nekkeel. Parce que xale la boo xamante ni newul ni man la. Ndax nit boo nekkee ci mbooloo di jàng dara, bul ni man la.
Waaw.
Yàlla moo yëkkati koo gis.
Dëgg la.
Kon Yàlla na ko fa Yàlla yëkkati ak moromam, man foofu laay waxee.
Amin, amin.
Léegi di nuyu ñëpp rek Seck, di nuyu Mouhamed Ndiaye, ndax ba ma ñëwee ni ko kii sama doom la, da cay dugal loxoom ànd ak waa Renaissance yi, ñoom Baba Ndongo ñoom ñëpp def ci teraanga ju bari.
Def ci teraanga ju rëy.
Yàlla xam na ko. Après ci la monde gis sa doom la, ma ne ko mais kon Mouhamed Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Waaw, di nuyu nag Mara Mbaye ak Papa Sall Ñoddi.
Xam nga di waxaat ni maa ngi jaale Sidi Ndaw bu baax.
Ndeysaan.
Doomam dafa génn àdduna.
Oh.
Sidi Ndaw ñoo ngi koy jaale.
Sidi.
Waaye waa doomu Ndey Mara Mbaye maa ngi koy jaale bu baax. Du nuyu Pape Sall ñoddi. Du nuyu waa Moussante. Samba Dibo Cheikh Jabaay bàyyiwuma kenn. Xam nga di nuyu sama gaay yëpp, maa ngi leen di ziar, di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf Monde Mbaye, mi ngi noonu. Sama gars yi, lem neex na waaye du jiwu nag. Ah, da ngay capp sa baaraam màcc ndax ku naan butéel bi daanu. Ñu ngi jaajëfal mbokk téléspectateurs yi nga xam ne ñoo bàyyi woon seen yitte, bàyyi seen lépp ngir du ñu safoo, du ñu jox tamit kóolute ñu waxtaan ak yéen ci sunu xam-xam bu gàtt lu jëm ci làmb, lépp nag ngir jariñ rek aada ak cosaan fii ci sunum réew. Di ñaan Yàlla, Yàlla def ci réew mi jàmm. Nawet bi ñu dugg, Yàlla na ko suñu borom may fulal ñu ko, defal ñu ko teraanga ba sàq yépp fees. Monde Mbaye, fi nga daanale rek c'est bien. Ah, Mouhamed Ndiaye moom Alaaji Mor Jaxeer Ndiaye, ñu ngi koy jaajëfal. Lu tax ñu koy jaajëfal? Man dama bëgg nit ku bëggi mbokkam, damaa bëgg nit ku bëggi nawleem. Mbaa xam nga ni li tax mu bëgg Seex Ndiaye mi mu bokkal benn baay, li tax mu gën koo bëgg dëgg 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 mooy que ni Mortala la koy xoolee. Na Mortala mooy magu Seex Ndiaye, génn àdduna toll nag Mouhamed benn jamono. Moto bi Mouhamed Ndiaye njëkk am, ñoom ñaar ñoo ko daan toggoo di war. Boo demee marché, ñu bokk benn banc yu ñuy toog. Kon bu Mortala demee, mu jël rakki Mortala ju mu bokkal ndey ak baay, toftal ko ci boppam, def ko ci noo xamante ni kuy naw la Seex boo ko gisee bëgg ko. Képp koo xam ne mbokkub Seex nga, boo gisee Seex xam ne yow mii kat bu aajo tabee ci yow, bu sa xel dajee Seex, boo demee mu faj ko. Loolu lépp Mouhamed Ndiaye def ko ci bokkam. Loolu nag day rafet ñu koy wax. Ah, di jaajëfal Mor Diop, di jaajëfal Mor Diop. Mor Diop président mën a foyer Di ku baax.
bu baax.
Ah, Kooku nee naa ko bu koor gi teroo, miskin yeeg bàyyi ñëppay lekk mburu.
jàpp na ci.
Di jaajëfal Mbasu Fall Ramos, sama yaay Nogay Fall. Ah, di ñaanal Père Bada Fall fi mu tëdd, mook sama wajuru góor, Yàlla na xippeek jàkkaarloog Seydina Mouhamed bi jaay na Mustafa. PDG Pape Doumbouya, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Di jaajëfal sama jigéen nga xam moo assisté tey, Kia Kébé. Am na benn émission bu ñuy préparé maak moom Kia fii ci kër gi.
Ah bon?
Waaw, loolu moom na ko Sénégal yëpp préparé Ndax sama waay la.
Yaa moom da ngeen a yàgg ci caméra ba.
Di jaajëfal aussi ah Dieyna ba seen moom léegi lambalogue bu mag la. Ah waaw, mooy suñu réalisateur bi.
Bu baax.
Tey moo réalisé plateau bu jekk bi. Di jaajëfal suñu maître de son ki nga xam mooy El Hadj.
Prochain invité dimanche prochain.
Alaaji Gaynde bu Medina Fall.
Laay Gaynde.
Laay Gaynde bu Medina Fall. Di jaajëfal bu baax a baax tamit ki nga xamante si nii ah mooy El Hadj l'infatigable. El Hadj, jàppal te woo bàyyi dina baax. Di jaajëfal mboolem ku ñu doon seetaan, di wax ne mbokk yi, bu yoon jeexul wax siwul du jeex. Ñu ngi am mbégte ak contentement ci association des jeunes griots de la région de Thiès. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, dañ jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ku ma fàtte mbokk bi nag ma baal. Di leen jox dig daje dimanche ci même waxtu fii ci télévision Prestige ak Laay Gaynde bu Medina Fall ak Ngañ Saaku Ciment. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Landing 2.
Seydou Armand Diouf bi du nit. Ma koy rokos jaasi ba rokos ba mat, bu ko takkee laa bu jeex ndax da ko man. Tey noonu ñoom ñaar. Elton kal na ko yéeg ko, maa du la tuur. Elton kal bi daa sori, da la tëgg mboot. Door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu, door mu daanu naama. Ay waay Samba. Seydou Armand Diouf bi du nit. Ma koy rokos jaasi ba rokos ba mat, bu ko takkee laa bu jeex ndax da ko man. Tey noonu ñoom ñaar.